Julli mooy ñaareeli ponk ci lislaam. Maanaam diine ji dañ koo tabax ci juróomi keno. Keno bi ci njëkkoon mooy tudd baatu seede bi. Ñaareel bi mooy taxawal julli juróom yi. Julli moomu mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi ñuy jaamoo Yàlla moo ci gën a foor ba mu may tudd baatu seede bi. Foor gim ci gën a foor tax na mu làmboo ñett yoo xam ne moom rekk moo ko am. Bi ci njëkk, xeeti jaamu Yàlla yépp ci kaw suuf lañ ko farataalee, te Jibril la ñëw indil yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama xibaar bi. Ba mooy julli. Julli moom yonentoo demal boppam ba place boo xam ne menn malaaka musut faa yegg, benn yonentu musut faa yegg, kenn musut faa yegg ku dul moom. Suñu borom bi yëkkati julli jox ko ko. Waaye ponk boo waxati ba ko yàllay farataal, Jibril rekk a ñëw. Moo waral keroog ba muy farataal xoor weeru koor, li muy foor foor, Jibril la ñëw ne ko sa borom nee na kutiba alaykumu siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun, daal di dem. Naka noonu bi Yàlla namee farataal joxe azaka, Jibril la ñëw fekk yonentu bi ci kaw suuf sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa borom nee na xuz min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha, daa di dem. Naka noonu bi mu namee farataal xaj, Jibril la ñëw fekk yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf ne ko sa borom nee na walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabilan, daa di dem. Xatta baatu seede bi sax bi ko Yàlla namee farataal, Jibril la ñëw ci kaw suuf wax yonentu bi ne ko sa borom nee na fa'lam annahu laa ilaha illallah. Waaye nag bi Yàlla namee farataal julli, Jibril moo ñëw fekk yonentu bi ca Makka, mu ànd ak moom yéegal ko ci daaba yo gi ngi tuddee buraax, nga xam ne dafa boole daw ak naaw, te gaawaay ba mooy bët ba, fu bët ba tege rek tànk ba tege fa. Waaye ba ñu àndee ba yegg ca baytil muqaddas, mu yeew daaba ja, yonentu ba fekk fa yonentu yëpp ñu koy maanaam tertu. Ba ñu demee mu jiite leen ak julli ñaari rakkaa la woon. Yonentu ya def juróom-ñaari sàppe, ñun yónni ña ñoo nekk ñetti sàppe ya, ñun yónni hut ña ñoo nekk ñeenti sàppe ya. Ba mu paree nag yonentu Yàlla Isaa ne ko, Musaa kon ne ko xanaa dang ñu waar? Mu ne li ma leen wax bariwut, mooy xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli. Ki gën ci yéen daal mooy ki gën ci njabootam, te man maay ki gën ci sama njaboot ci ñëpp. Léegi ci la déparé jël lu ñuy tuddee mi'raj, mooy lu rafet la buy ab jullit di sukkuraat moom lañ koy wan, ba bu ñuy nocci rooxu ga sax du ko yëg. Yàlla nañu ko Yàlla wan. Ci la yonentu ba dem jéggi juróom-ñaari asamaan yi, dem ba ci sidratul muntaha. Jibril ne ko fii laa mën a yem. Mu ne ko yaatale ab xarit, jëlee ko Makka, jaar ak moom ci àll bi, jaar ak moom baytil muqaddas, xéeg ak moom asamaan yi, présenté ma yonentu yi ñara ñëw ba fii nga nar faa yem. Mu ne ko su ma jéggeetee benn séqi rek, leer ak arash dana ma lakk comme ni safara yi lakkee njarwañ. Ndax kat wa ma minna illa lahu maqaamun maalum, kenn ku ngeen ci ñun dafa am maqaama boo xam ne fa la yem, fuñ xam fii mooy suma maqaama. Fekk sidratul muntaha mooy daytaluwaay gi nga xam ne dara musul bàyyeekoo ci kaw ñëw paase ko, dara musul bàyyeekoo ci suuf tamit ñëw paase ko. Mennam yonentu Yàlla Muhammad rek sallallahu alayhi wa sallam moo mos a bàyyeekoo ci kaw ci suuf kon dem paase foofa. Mu dem ba paase raf-raf, paase maanaam pied yu bëri, ba daal bu doon Yàlla am buntu dem na ba ca buntu ba. Mu seet nag ne Yàlla nuñ ko war a nuyoo, naan bu ma ko ne asalaamu alayka day mel ni Yàlla góor la, su ma ne ko asalaamu alayki day mel ni Yàlla jigéen la. Ci la Yàlla tàbbal ci xolam ba ne ko nuyoo ma attaxiyaatu lillahi, zakkiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi. Loolu la yonent bi nuyoo Yàlla, Yàlla fay ko ne ko asalaamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Malaaka yi nga xam ne ñoo xenu arash ak Yàlla ga nag, ñoom tamit bëgg ci am barkeelu, moo tax ñoom ñoo ca yokku asalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin. Yàlla na ne ko nuyoo bi nga nuyoo moog ni ma la fayeek li ci malaaka yi yokku, su ma julli gi ma lay jox, su ngeen demee ba xam ñaar rakka bu ngeen ni toog wax leen ko, su ngeen demee ba julli ga di jeex tamit su ngeen ni wax jeexee leen ko, maanaam tëjee ko julli ga. Foofa nag la borom bi yëkkati 50 julli jox ko yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu bi ci la ñëw nag ba ci juróom-benneeli asamaan, Moussa la fa fekkoon. Moussa laaj ko lu sa borom farataal ci yow, mu ne ko 50 julli. Mu ne ko bari na, demal mu wàññil la ko. Yonentu bi ci woyofam muy dem Yàlla wàññi ca juróom. Mu ne ko bari na ba tey, 45 bari na.
Muy dem muy wàññi, muy wàññi ba mu des juróom. Foofa nag Musaa ne ko juróom bari na, sama xeet wee xëppoon doole sa xeet wi 100,000 yoon, te ñaari julli rek lañ daan julli, ñaari rakkaa suba, ñaari rakkaa ngoon, te dafa tëxoon. Yonentu nag ne ko xeres naa kuñ joxoon 50 julli ngay wàññilu ba ci juróomi julli, may demaat di wàññilu. Ci lañ bokk ñoom ñaar ñëpp dégg kàddoog Yàlla mu ne am daytu faridati wa xafaftu an ibadi wa hiya xamsun, waaye wa hiya xamsuna. Ne daal coono bi rek laa wàññi, waaye sama dogal moom dara mënu ko soppi, ndax maa yu baddalu qawlu ladayya, lu ma xas wax rek loola la, lu ma xas tamit def noona la. Su ko defee kon dama leen wàññil coono bi, waaye ku julli juróomi julli da nga xam yoolab ku julli 50 julli. Lu ko def mooy julli gu ne dañ la koy fay 10 julli. Su ko defee nag mu nekk 50. Moo tax Alquran ne man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha, ndax képp ku def benn rek Yàlla dafay buñaa yeneen juróom-ñeent mu fekk benn ba muy 10. Kon ku julli juróomi julli da nga xam yoolab ku julli 50 julli. Yonent bi daana ko jame ne dama leen di laaj kenn ci yéen bu amoon benn déeg, ba doon léegi nga ne benn piscine, mu nekk ci këram, bët bu set mu fexe ba sangu ca juróomi yoon. Dama leen di laaj yéen ñi may déglu ndax kooku dana tilimam déet? Saxaaba yi ne ko déedéet, ko kay kuy sangu juróomi yoon par bis kay du tilim. Mu ne mu ngoog juróomi julli yaa ngoog, ku koy def tamit par bis di ko sàmm na ko Yàlla bëggee, di ko defee nañ ko bëggee, su boobaa tamit doo xam bàkkaar, ndax julli ku nekk ak moromam bàkkaar bu fa dox rek boo julli haatee loolu dafa koy effacer. Kon nag damaa bëgg a wax ne julli rek moo xam darajaay ñu yëkkati ko jox ko yonentu Yàlla Muhammad direct, fu malaaka mosta dem, maanaam yonentu musut faa dem, moom kenn ak boromam mu yëkkati ko jox ko ko. Kon loolu tekki na maanaam foraayu julli. Ñaareel bi, julli moom ci boppam mii ñu nar a jàng nekk na ponk boo xam ne bi maanaa far na labal mbooleem ponki lislaam yi. Moo waral boo jullee xaj nga, boo jullee joxe nga asaka, boo jullee xoor nga, boo jullee tamit tudd nga baatu seede bi. Kon nag xamul benn ponk lislaam bu duggul ci biir julli. Moo waral boo defee def nga lépp. Fu fan la baatu seede bi duggee ci biir julli? Daa kuy julli ku ne faaw da nga liqaam, kuy julli ku ne faaw da nga taaya, kuy julli ku ne faaw da nga def takbiratul ihram ak yeneen kabaar ya. Te kenn mënul taaya te waxuloo ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. Kenn mënul maanaam liqaam te waxuloo loola. Naka noonu tamit boo ne woon liqaamuma taayahuma, ñu ne la foog nga kabaar xarmal tàll ta kabaaru xarmal. Takbiratul ihram mooy allahu akbar. Allahu akbar na boo ko farañ fàncee tàllal ko firi ko moogal moog laa ilaha illallah rek lay junji, benn rek la. Moo waral kon baatu seede bi dugg na ci biir julli ay yoon. Naka noonu xoor mi ngi ci biir julli. Xoor du dara lu dul baxi lekk, baxi naan, baxi jotee, li ko doree fi fajar xaree ba fi nga jant bi soyee. Naka noonu bi nga demee bay julli, lekkoo, naanoo, joteewoo, fi nga kàbbaaree xarmal ba fi ngay sëlmalee. Yow nag fi nga kàbbaaree xarmal mooy xaru fajar ci yow, fi nga sëlmalee mooy jant bu so ci yow. Moo waral kuy julli doo lekk, doo naan, doo jotee. Ku xoor doo lekk, doo naan, doo jotee. Naka noonu tamit asaka dugg na ci biir julli. Asaka du dara lu dul lu ñuy génnee di 20 xeet lañ war a génnee asaka ci mazhabu Malik. Nga yëkkati ko jox ko juróom-ñetti xeet yi Alquran tudd ne innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina ba ca laaya ja. Yow nag bi ngay julli joxe nga asaka ju gën a foor alal, ndax kuy génnee asaka alal rek nga mën a joxe, benn muy ay gàtt wala maanaam muy dugub wala maanaam muy maanaam xaalis ak yeneen nga ci aju. Yow nag dangaa yëkkati lu gën a foor xaalis joxe ko, bi maanaa te li nga te yow jox nga ko ñu gën a yaatu juróom-ñetti nit. Loola mooy lan? Lu gën a foor alal mooy lan? Mooy jàmm. Ndax kat alal bala nga koo mën a alaloo day fekk jàmm nekk fa, waaye foo dégg ngay tallane nag dafa fekk jàmm nekk fa. Ñaari soxla bu ñuy xam daal jàmm fa nekk. Su ko defee nag jàmm jooju yow nga yëkkati joxe ko asaka ci jullit ñi, joxoo ko maanaam juróom-ñett ñi Alxuraan waxoon, waaye yow da nga koo jox mbooleem jullit bu la mos a jiitu di julli ca dara ca aadama ba fi ngay jullee. Jox nga ko tamit jullit buy julle ndoor ak yow ba bi ngay sàngoo suuf, waaye joxate nga ko tamit bépp jullit buy nar a julleeti fekk bay àddunay tukkee. Moo waral bi ngay taaye nga ne assalaamu alayna, maa ngi yëkkati asaka ju ñu tuddee jàmm, di ñaan Yàlla sotti ko ci ñun jullit ñi julli ndoor ak man, waaye bu mu ci xem na ko sotti tamit wa ala ibadillah saalihin ak mboolem jaami Yàlla yu yiw yi. Boo ne saalihin nag ñi doon julli ñu jiitu ñu dugg nañ, ñi julli ndoor ak yow ci sa jamono dugg nañ, ñu julli yow ba bay àddunay tukkee tamit julli nañ, dugg nañ. Kon nag maanaam asaka ji nga joxe ci julli moo gën a foor asaka ji nga joxe tamit ci alal. Asaka ji nga joxe tamit ci julli moo gën a yaatu ñi nga ko jox, moo gën a yaatu tamit ñi nga xam ne ñoo ko doon jël ca wàllu asaka ja ci alal ja. Ba ca tegu, ba ngay xaj dugg nga dugal nga xaj ci biir julli, ndax alxajju Li muy tekki luxatan mooy alqasdu rek, mais li muy tekki shar'an mooy jublu kaaba ak Yàlla gële ca Makkatul Mukarrama ngir joxe farata. Moo waral yow tamit bi ngay julli, jubluwaay yi bari nañ fi, waaye dangaa baxi jubluwaay yépp dem jublu ju Kaabatul Musharrafa. Moo tax Alquran ne la: wa haythuma kuntum fa wallu wujuhakum shatrahu. Fu ngeen man di nekk su ngeen di julli, na ngeen baxi jubluwaay yépp te jublu kaaba ak Yàlla ga. Kee dafa koo jublu woon di joxe farata, yow tamit da nga koo julli tamit, da nga koo jublu di joxe farata ji gën a for dañ doon joxe, te mooy maanaam ak julli. Kon nag damaa bëgg a wax ne daal ponki lislaam yépp rek julli dugal na leen. Moo waral même bu leen moo waral ki Yàlla may mu war a mën a julli te julliwut dafay perte. Li ko waral, boo ko seetee, 100 nit ñoo gis ci misaal, boo ko seetee 30% yi ñoo ci mën a joxe asaka. Te sax bu taxee bu matee 30% baykat yee tax. Waaye bu fekkoon ne tey da nga caa génnee baykat yeeg la ñuy bay, daanaka ñuy joxe asaka passé wuñ maanaam 10%. La ca des lépp dañuy laaj asaka, te kooku ku ko laaju tamit boo ko joxee mën na koo lekk. Kon nag kooka bu jullikut perte na, ndax koo xam ne mënoo joxe asaka, ndax li nga am asaka waru ko warut ca. Kon kay yow julli nga dese, boo jullit perte nga. Wala ñetteel bi mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne tënkuñ ko ci maanaam wér, tënkuñ ko tamit ci am. Jaamu Yàlla goo waxati ci ponki lislaam yi, lu dul baatu seede bi, bu dul julli rek, dañ koo tënk ci wér wala ñu tënk ko ci am-am. Léeg-léeg tamit ñi boole tënk ko ci ñaar yépp. Boo seetee lu mel ni aj Màkka, soo wérut mënuloo dem, xataa doonte am nga paas. Kon day laaj nga boole wér ak maanaam am-am. Waaye bu fa am-am newut, wér newu fa, wala ñoom ñaar ñëpp nekkuñ fa, aj wàcc na la, comme dafa taqoo ak yow ba di ngay dee. Bu dee tamit lu mel ni xoor weeru koor, wéru ko fa bàyyi. Waaye koo xam ne boo xooree balaa 10 heures nga daanu xëm, taqoo ko ba médecin bi xamal la ne mënuloo xoor, kooku tamit mënta xoor. Kon kooku wér ko fa bàyyi. Naka noonu lu mel ni joxe asaka, am-am moo ko fa bàyyi. Mais tey ku amul nisaab nooy mën a génnee asaka? Waaye julli nag mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne keroog ba nga ñàkkee keroog la la gën a war, keroog ba nga wéradee keroog la la gën a war. Xataa boo demoon tey sa lalu hôpital ba ñu opéré la, comme yaa ngi ànd ak sa xel rek, terewut da ngay jullee noonu ca na nga manee. Xataa boo doon mat lu dul xëf ak xippi rek nga man, waaye sa xel maa nga fa tamit, jullee xel noona ci sa xel ne yéene naa, def naa kab takbiratul ihram, jàng naa fatiha, jàng naa saar, rukkoo naa, sujjóot naa, taaya naa, sëlmal naa. Noonu ngay jullee ci sa xel ba julli ga jeex. Kon nag dama bëgg a wax ne yeneen jaamu Yàlla yépp yooya ko fi bàyyi ba mooy maanaam julli moom tënkuñ ko ca yooya. Ñeenteel bi may tëjee waar woowu nag door a dugg ci firi mi mooy ulamaaw yi dañuy wax ne sax julli moom ci boppam xeex naag ponki lislaam yëpp daan leen ba mooy li ñuy tuddee tudd baatu seede bi rek la mënta daan. Waaye julli daan na asaka, julli daan na xoor weeru koor, julli daan na tamit xaj Màkka. Fuqahaa yi d'accord nañ ne képp ku xooroon ba bëccëg jot nga bëgg a jug ngir julli tusubaar, ba nga demee rek daanu xëm, ñi seet ne kii kat dara jàppul ko lul xiif rek wala mar, kooka sharia may na ko mu naan ba mën a taxawal julli tusubaar gi. Bu demee ba koor ga paase mu fay benn fan booba. Kon nag koor gi nga doon xoor ba hegg ci tusubaar mbaa tàkkusaan, julli guñ ko war a julli ngir war koo mën a taxawal, te yow xiif teg la mënoo koo taxawal wala maanaam mar, yàq nañ ko ngir ak taxawal julli. Kon julli daan na maanaam xoor weeru koor. Naka noonu daan na joxe asaka. Ku dentooñ tey lu mat nisaab ci misaal, bu doon 200 ca ña jàpp ne moom la, denc ko bañ ne suba lañu war a génnee asaka, nga toog dëkk bi di jaay ndox, robinet yëpp tëj, ñu ne ku bëgg a njàpp dañ lay jaayam ndox. Ko te yow 200 yi nga war a génnee suba rek moo fi nekk, sharia may na la nga jël ca 5 dërëm mbaa 10 dërëm mbaa 20 dem jënd ca ndox ngir taxawal jàpp ak tusubaar gi wala gu tàkkusaan gi wala gu timis gi wala gu gexe gi. Comme nag manqué na 20 mbaa 5 matatut nisaab, su boobaa nag yow dootoo génne asakaay suba ji, mais beneen déwén la jëm gannaaw bi mu matee. Kon damaa bëgg a wax ne asaka juñ dencoon ren ba déwén ba mu des benn fan rek ñu waroon koo génne suba, njàppal gexe gu tey yàq na asaka jooja. Kon loolu day tekki foraay ak julli. Li ëpp ci fuqahaa yi, rawatina maliki yu na yi, d'accord nañ ni kuy xaji Màkka nar caa faataale waxtu julli ci sa yoon ba doo ko mën a julli xaale, ñu ne ah jar na dem ngir sopp yonentu Yàlla Muhammad ak xiir ko tiim xabroom ba, waaye moom boo xaji wutoon tamit xamuloo ca benn bàkkaar. Kon nag julli xeex naag ponki lislaam yëpp daane leen ba mooy tudd baatu seede bi moom mënu koo daane, ndax tur dafa taqoog boromam. Moo tax Alquran ne wala zikrullahi akbar, Yàlla kat turam ba mooy li gën a màgg lépp, moo tax dara mënu koo daane. Kon nag jullee ngoog taxaw taxawaay boo xam ne nii bu rëy la, Ñi war cee bàyyi xel di ko taxawu te di ko taxawal. Foor googu julli foor moo tax Yàlla digal nañu ko ci juróomi xanam. Digal nañu ne nañ ko taxawee, moo tax foo jàng ci Alquran mu ne wa aqimu salaata, taxawal leen julli yi. Ñaareel bi, digal nañu ne nañ ko wattu, bañ koo sàgganee. Moo waral foo jàng ci Alquran mu ngi jàng ne xaafizu ala salawaati. Ba tey foo digal nañu ne nañ ko defee ca mbooloo ma fekk ngànta xamut. Bu ngànta xamee nga door a julli yow kenn. Moo waral foo jàng ci Alquran mu ne la warka'u ma'a raki'in. Ba tey teg digal nañu ne nañ ko def ànd ak laab ak ndox. Bu laab ak ndox ñàkkee ngir ak ngànta, ñàkk ndox wala xam mais mënoo jëfandikoo, nga door a dem nekk tiim yi. Waaye boo xamee ndox dem tiim, ngay tilimal sa bopp rek, waaye xamuloo dara. Ndax jàpp gën a xóor tiim, ndax jàpp mooy li nga ngëb, tiim nag mooy li nga tiim. Yaakaar naa nag 10 000 francs yi nga tiim, yi nga ngëb moo ko gën a wóor mooy yi nga jàpp. Moo tax Alquran ne iza qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi. Kon digal nañu nañ sàmmwante ak laab ak ndox fekk ngànt amut. Juróomeel ba, digal nañu ne nañ ko def sàmmwanteeg waxtu wa. Buñ bàyyi waxtu jotagul ñuy julli, kooku kenn du ko jàppee muy dara, waaye doo bàyyi tamit ba waxtu wa passé ngay door di julli. Su boobaa da nga julli ba dee, te julli li muy jariñ du la ko mën a jariñ. Ndax bu la ab médecin bindaloon ordonnance ne la benn suba benn ngoon, yow ngay jël yëpp di ko naan ngoon, wala nga jël yëpp di xëy di ko naan suba, ordonnance ba dana jeex te doo wér. Rawatina nag buur yi, buur yi xam feebar yi, bu la bindalee ordonnance ne benn bi suba gi muy fajar, genn gi tusubaar muy zawal, genn gi tàkkusaan, su ko defee yow nga jël yëpp di ko defandoor, da nga julli ba dee te du la teree sàcc, da nga julli ba dee du la teree fen, da nga julli ba dee te du la teree maanaam jëw ak xaste, ndax jàngoro yi nekk sa yaram wi julli war koo faj, su boobaa tamit du ca mën a fage dara. Moo tax Alquran ne inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquta. Kon julli dañ koo sàkkal ci waxtu wa. Yàlla nag bi mu ko defee nii ci julli, nit ñi seen dëgër bopp yóbbu na leen ñi xaaj ñeenti xaaj. Xaaj bu njëkk bi ne yow Yàlla yaa santaane julli ci juróomi xanam, ñun di dégg nañ waaye ñoo lànk, julli wuñ, julli lu wuñ. Yàlla ne yéen Muhammad duhutoon seen njiit, duhutut seen njiit ak nu ngeen mën a tudd. Yéen kay Abu Jahlin mooy seen njiit mi nga xam ne moom la Alquran doon wax ne fala sadaqa wala salla, moom de dëggalut yonantu bi, dëggalut baatu seede bi, waaye tamit nanguwut a julli. Moo waral yéen ñooñu ak Abu Jahlin yéen ay bokk dem safara ci degré bu ñuy tuddee saqar, muy quatrième degré. Moo waral bu ëllëgee Yàlla laaj leen ne leen maa salakakum fi saqara, gaa yi ne qaalu lam naku minal musallin. Kon ku ne gawma julli, julli huma, safara nga jëm yaag Abu Jahlin ci place boo xam ne ma la ñuy tuddee saqar, ndax safara darakaat la, fu gën a suufe, gën a maanaam tàng. Saqar nag mooy quatrième degré. Su ko defee nag ñu dul julli gëmuñ ko, fa lañ jëm. Ñaareel ba, ñeen ngeen ko yow Yàlla yaa santaane julli, dégg nañ ko maanaam, waaye maanaam daal gëm nañ julli waaye ñun julli wuñ. Ñeen ñoom dañ ne gëmuñu julli wuñ, ñii ne ñun de gëm nañ waaye julli wuñ. Yàlla nag ne comme yéen da ngeen ne gëmu leen julli, julliwu leen, boo léegi yéen ak yahood ya muy juif ya yéen ay bokk dem safara, foofa ngeen jëm. Moo tax ñooñu ñooy ñi nga xam ne safara la ñuy dem. Ñooñu foo leen fekk ñu baax ñoo leen meññoon, mais dañoo doyloo mbaax ak ñi leen meññi, waaye jéemuñoo fàgg ak mbaax. Ndax xam nga juif yi boo leen seetee Yaquba moo leen meññi, kuy taj kuy wut mbaax ba dajeeg Yaquba mën ngaa dëpp, waaye ñoom nag dañoo doyloo mbaax ak Yaquba ga ba wutuñ ci ak mbaax dara. Kon nag ku la mën di jur te jéemoo baax ca baaxam ga, wala ku la mën di denc te jéemoo baax ca baaxam ga, boo lëggee kooku tamit du la jariñ dara, boo lëggee safara nga jëm yaag yahuud ya. Moo tax Alquran ne fa xalafa min baadihim xalfun, lu ca tegu adaau salaata wattabau shahawaati, fuñ jëm mu ne fa sawfa yalqawna ghayyan. Kon nag ku ne gëm naa julli te doo julli mukk, safara nga jëm ci xuur wu ñuy tuddee xayu. Borom xam-xam yi firi nañ ko ne xóotaay ba picc mi dàqa naaw bu doon naaw xóotaay ba 100 000 xat du hegg maanaam ca biir xóotaay ba. Kooku Yàlla nga ko xadul ki ne gëm naa julli amee turu jullit te moom du julli mukk, kooka fa la jëm. Ñetteel bi nag mooy ki ne man de gëm naa julli, waaye julleem gi yëpp ngistal rek, bu ko nit ñi gisee mu julli, bu ko kenn gisul du julli. Boo ko jiitalee mu jàng saar fatiha ju rafet ak aw saar, rukkoo ba yàgg, sujjóot ya yàgg, waaye bu jullee moom kenn palab palabee julli ga def ko cobu ganaar, jonkanaayu xaj, góoru gëléem. Te ñett yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñu ko tere ci julli. Ñooñu ba tey tamit safara lañ jëm. Moo tax moom la Alquran di wax ne wa iza aqaamu ila salaati qaamu kusaala, lu tax mun a yuraa'una naasa. Kon nag ku toll noonu tamit bu mënta dem. Kon nag ka ca des mooy ñeenteel ba, mooy ki gëm julli di sàmmanteeg waxtu wa, di sàmmanteeg laab ga, di sàmmanteeg mbooloo ma, di sàmmanteeg toroxlu ga, di sàmmanteeg teewlu ga. Kooka nag yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy njiitam mi ne woon def naa julli muy luy seddal sama xol. Moo waral kooka Yàlla nañu ci Yàlla boole ñu nag moom ak yonentu bi ñooy dem aljana. Moo taxoon yonentu bi nag ñooñu Alquran di wax ne wallazina hum ala salatihim yuxaafisuun ulaayika humul waarisuun Allazina yarisuna al firdawsa hum fiha xaalidun, mooy aljaana gi dàq ci aljaana yi. Ba yonentu ne kuy ñaanante ci yéen aljaana na ko ñaan firdawsi, ndax kat moo dàq ci aljaana yi. Kon nag yàlla nañ bokk ca xaajab ñeenteel booba nga xam ne ñoog yonentu bi ñooy bokk dem aljaana ju ñuy tuddee firdawsi. Kon nag jullee ngoog làmboo ngëneel yooyu. Moom julli moomu nag dafa am ñeenti doom. Doomam ju njëkk ji di ab taawam, moom la ñuy tuddee farata yi. Ñaareeli doom ba moom la ñuy tuddee sunna yi. Ñetteeli doom ba moom la ñuy tuddee maanaam yuñ sopp yi, xam ne boo ko defee ci julli mu gën a baax. Ñeenteeli doom ba nag mooy bi maanaam yi nga xam ne mooy yuñ sib yi, yi nga xam ne kuy julli bëgguñ daal wax dëgg yàlla mu koy def, ñàkk koo def moo gën. Suñu toppee borom téere bii di borom Axdari yu, danañu wax laal farata yaak sunna yaak ngëneel yaak ya ci aju. Farata yi nag la bëgg a commencé nii, moo tax mu ne faraidu salaati, farataay julli 14. Bi ki njëkk nag niyatu salaati mooy yéene julli. Nga yéene julli ci sa xol bi, te julli gi ngay yéene julli nga teewlu ko, ràññale ko ci sa xol bi, wane ne yéene naa julli tusubaar ci sa xol, jërul nga di ko wax sa làmmeñ. Li yéene nag ñu bari mënuñ ko, ndax ñu ci bari bu ñuy yéene fokk ñu wax ko seen làmmeñ. Moo waral yéene wax ko ci làmmeñ biddaa la. Yonentu dund na ba génn àdduna musut koo wax, saxaabaam yi dund nañ ba génn àdduna kenn musut ca yéene ci sa làmmeñ. Kon yéene xol moo koy def, waaye duñ dox lu ñu def ci làmmeñ. Yow kay bi nga déggee waxtu yi ñu nodd, nga dem jàllar bi ku jàpp, jàllar bi ku maanaam dëgmal pe jàkka. Donte le da ngaa bokk ci ñi nga xam ne bu ñuy jàng dañuy wax ne dañuy wax xayril maghlubi, mënuñu wax maanaam maghdubi, ca nañ ko war a waxee. Bu ñu wala daalina, ñoom ñu ne wala laalina, ba tey baax na, comme góorgóorlu nañ rek ba mën ko tudd, ndax ka lay wax wala laalina, ñaareel boo ko bindaloo woon tamit wala daalina lay bind. Saxaaba yi doon nañ ci jéem a corriger maanaam Bilaal bu daan noddu, comme moom ajam la, dul arab, mënutoon a wax ashadu, waaye da ngay dégg rek mu ne asadu, maanaam siin su tooy di siinul mujama, da ko daan jàng maanaam siinul muhmala. Gaa yi nag ne waaye Bilaal di ni mu yàqe baat bi di ko ree. Bañ demee ci yonantu bi, yonantu bi ne leen siinu Bilaal gii ngeen di ree siin piir la ca yàlla, maanaam siin piir la ko yàllay daa bindalee. Moo waral maam Alaaji Maalik def na ci benn téere bu ñu tuddee maanaam Kifaayatu Raaxibin, mu ne ku mënul wala daalina mën a wax wala laalina ba tey yàlla nangu ko ci nam toll, waaye bul wax ne julleem nga baaxut. Mu ne ndax yow miy jàpp ne yaa ko man, loo ko man man xam na ku la ko dàq, kooka dàq la ko, comme moo la ko dàq fa mel ni mënaguloo ko, ndax dara boo ko mënee kenn waru la koo dàq. Mu ne kooka tamit jàpp ne moo ko man, lu mu koy man man yonentoo ko ko dàq, te fekk yonentoo la koy dàq rek mënagoo ko lay tekki. Kon nag mu ne kenn ku ne na nga ko mënee jàngee, gannaaw bi nga góorgóorloo nga def ko ci tamit la nga ca man bu ko kenn xeeb. Yàlla moom jublu ca la nga def, ndax bari na kay wax le te boo ko bindee noonu lay demee. Làmmeñ wi mooy naqaree tàggat ca na muy war a demee. Kon fatiha moom farata la, nañ fexe kon ba jàngalu ko xam ko. Ku mënut fatiha dañoo bëgg julleem yépp mu koy roy. Julli gum bëgg a julli rek na ko julli ci gannaaw ku ñu jiite ko. Kon bu boobaa moom bu mënut fatiha tamit yàqu dara ki julleem nga, ndax imaam bu jàngee fatiha da jàngam nga day yóbbuwaale maamoom ya ca gannaaw. Ndax mbooloo buñ soxlaa dara te lañ soxla soxla ko ci kenn, suñ tànnee su ñoom ñëpp bëggee wax fa la ñuy yendu, te kon tamit wax gi day jaxasoo. Waaye buñ tànnee kenn ne ko yow lañ doyloo, yaa nekk suñ kanam, bu waxee da ñëpp wax nañ. Moo tax ci mazhabu Malik bu la imaam jiitee te fekk nànk lay jàng, sopp nañ nga jàng yow tamit nànk, xataa boo jàngutoon dara tamit julli ga wér na. Naka noonu nag su fekkee nag maanaam julleeg biral la moom doo wax dara, dañoo bëgg nga noppi. Ñoom mi ngi tënkandikoo ci alquran ji, aaya bi yàlla di wax ne fa iza quri alquran fastami'u lahu wa ansitu. Mu ne bu ñu jàng alquran noppi leen, ngeen déglu ko, settantal ko. Kon nag loolu lañ bëgg. Yeneen ngir nag ñoom dañuy wax ne fatiha mënul ñàkk ki julli. Moo waral boo demee bu ñu julli ñoom bu imaam ne wala daalliin day toog ab distance tuuti, ña ca gannaawam gaaw profito jàng fatiha. Ñoom ñëpp nag ñi ngi sukkandiku ci xadis bi yonentu bi rek ne la salaata liman la fatiha la, julli mënta wér ci lu dugut fatiha. Malik ne xadis bi wér na, waaye am ju ñu namu xaas la. Dafa bëgg a wane ne ñettay julli, ñaar ña seen julli mënul wér fekk jànguñ fatiha. Ñett rek kay julli, mooy ki benn nga julli jiite nit ñi, wala nga julli ñi jiite la, mbaa nga julli yow kenn. Su fekkee yow kenn ay julli fekk jàngoo fatiha du mën a wér. Su fekkee yow yaa jiite nit ñi fekk jàngoo fatiha du mën a wér. Mu ne nag su fekkee dañ laa jiite, su boobaa beneen xadis dafa ñëw ne qiraatul imaami qiraatul maamumi, jàngi ilimaan dafa yóbbaale jàngi maamum. Moo waral moom ci ngiram mu ne kon buy jàngi yeelu sopp nañ nga jàng, buy jàng biral moom jërul ngay jàng nga noppi. Kon nag mu ngoog, loolu moo tax mu ne wal fatihatu, jàng fatiha farata la. Wal qiyaamu ak taxaw laxaa ngir fatiha ja farata la. Moo waral fatiha soo manee taxaw jàng ko yow nga toog yàqu na, maanaam yàqu bàyyi nga farata, ndax taxawaayu fatiha ba farata la. Fatiha jàng farata la, mais taxawaay ba di farata. Ba ca tegu war rukkoo, rukkoo farata la.
Rukkoo nag dafa am boo xam ne ba ca gën a néew daal mooy boroom na sëgg ba nga xam ne loxoom ya mënoon na koo teg ca bët woom ya. Bu ko defee rek rukkoo ba mat na, maanaam mooy gën caa tuuti rukkoo. Gën caa mat nag mooy sëgg goo xam ne maanaam boppam ba dafay tolloog maanaam gannaawam nga. Nga xam ne tey bu ñu sotti woon ndox par exemple, ndox ma du rogaat jëm suuf mais du rogaat tamit jëm gannaaw, day nekk ci digg ba mel ni aw xuur woo xam ne dafa cay taa. Kon boobu mooy gën jaay mat ji rukkoo. Waaye bu rukkooyee lu manqué loola, comme li ma la wax tamit, maanaam rukkoo la waaye dafa manqué rek, waaye bari nag moo gën a baax te moo gën a mat. Kon nag dañuy fexe ba rukkoo yi di mat bu baax a baax. Rukkoo moomu di sëgg téye say wóom, kooku farata la ci julli. Wa rafu yëkkatiku minhu ca rukkoo ba, gannaaw bi nga rukkooxee ba sa yaram dal nga siggi noonu fi ngay waxee sami allahu liman hamida, foofu tamit maanaam farata la, mooy siggi ga. Ba ca tegu wa sujoodu, sujood kooku farata la. Waaye sujood nag ñi ngi koy defee alal jëbhati, ci sa jëbi. Booy sujootee genn wet sa bët bi baaxut, boo sujootee sa benn paasu xar-xaram baaxut, waaye jëlal sa jëbi nga gën a fonk ne ko ràpp ci sa jëbi, te nag ci sa suusi, te nag fi nga sujootee fi ngay gën a jege sa borom. Moo waral sax foofu ñu bëgg ku fa ñaan, loo fa ñaan Yàlla da koy nangu. Moo waral Alxuraan ne la wasjud waqtarib, maanaam sujootal ndax nga jege sa borom. Su ko defee kon nag sujoot googu nga ne ràpp sa xar-xaram bi, sa jëbi ci suuf, kooku farata la. Wa rafu yëkkatiku minhu ca sujoot ba, yëkkatiku nga yëkkatiku ca sujoot ba tamit farata la, bu ko bàyyi. Ba ca tegu wal i'tidaalu yemoo. Yemoo nag mooy ni la Yàlla bindee rek nga bañ koo maanaam yokk, nga bañ a sëgg ba ca taxawaay wala nga bañ a yuqamtalu ci taxawaay. I'tidaal mooy loolu. Moo waral kon boo xasee taxaw di jàng Fatiha mbaa saar, bu ca nekk na yaa ngay yuqamtalu looy seen tuuti. Su fekkee tamit da ngaa taxaw noonu bu xaw a sëgg te fekk yow sa taxawaay mën naa jub, taxawaay boobu nga ne kocc mu jub, kooku tamit farata la. I'tidaal tamit danay xam ca sujjóot ba, ba nga sujjóotee sujjóotal sujjóot bu dal boo xam ne ni sa cër yi dafa caay yemoo, ñi bañ a tasaaroo ba mu ëpp, mën a bañ a tamit maanaam banku ba mu ëpp, nga yemoo tamit maanaam ci rukkoo, mais nga yemoo tamit ci taxawaay. Kon i'tidaal moo nekk noonu. Su ko defee ba ca tegu ca farata ya, wa tumaaniinatu mooy dal. Dal nag ñu ci bëri dañoo jàpp ne i'tidaal ak tumaanina benn lañ, mais duñ benn. Tumaanina mooy cër bu farata ju nekk, ponk bu ne ba nga ca nekkee nga nekk ca ba ku la gis xam ne yaa nga ca. Waaye boo rukkooxee rek gaaw siggi, ah kooku dafa gaaw ba ëpp ba kenn xamul sa yow ni nga def, kon julli nga yàqu na. Waaye da ngay rukkoo sëgg ba sa yaram wi dal, dara yëngatootut, nga xam ne lu mu néew néew ku fa doon sàbbaal mën na faa wax subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi ñetti yoon, lu mu néew néew néew. Su ko defee nga xam ne sa cër yi dal na, nga door a siggi ne sami allahu liman hamida. Mais boo siggee tamit nag bul siggi rek gaaw dem sujjóoti, ñu bari seen julli da yàq foofu. Boo siggee taxawal carrément ba sa yaram wi dal, dara yëngatootut, nga door a nag root dem sujjóoti. Boo sujjóotee tamit sujjóotal ba sa yaram wi dal ca, nga door a jug toog. Diggante boobu tamit julli ñu bari seen julli day yàq foofa, dañuy maanaam sujjóot gaaw rek sujjóotaat. Loolu la yonent bi ne bàyyi leen ko ki julli da koy yàq. Ñu ne ko lan la, mu ne loolu mooy cobu ganaar. Xam nga ganaar buy cob day cob rek gaaw cobaat, kooku kon day yàq. Da ngay cob sujjóot bu dëgër, toog ba sa yaram dal, nga door a dem nag sujjóotaat. Waaye rek gaaw sujjóot siggi rek sujjóotaat, julli nga yàqu na, kenn mënu ko dara, kooku ndax farata la. Kon nag tumaani na mooy ca ponk bu ne ba nga ca nexee nañ xam ne yaa nga ca, nga yàgg ca bañ xam ne yaa nga ca. Waaye kos-kosee rek kooku boo ko defee julli nga yàqu na. Ba ca tegu wa tartiibu mooy toftale bayna faraidiha, diggante farata ya. Diggante farata yi nag mooy ni julli toftalee nga toftalee ko ko. Xam nga ne bi nga julli ngaa yéene woon, te yéene gi liñ bëggoon mu tàbbi ci diggante agi ak ragi, muy allahu akbar, diggante googu lañ bëgg yéene gi tàbbi ca. Moo waral nga xam ne yéene wax ko gënut. Su ko defee na foofu lañ bëgg. Ñenn ngeen ne même bu fa tàbbee ci lu bu ko jiitoo tuuti baax na. Moo waral ñu wax ne bu ko jiitoo tuuti baax na. Moo waral ñu ne kon boo waxee ne yéene naa julli rek door a kàbbaar ba tey baax na, waaye ñàkk wax gi daal moo gën. Kon nag yéene jooju nga jiitaloon daal di def kàbbaaru xarmal. Kàbbaaru xarmal gi ba nga ko paree fatiha ja tegu ca, fatiha ja jeex nga teg ca maanaam saar wa, saar wa jeex nga rukkoo, rukkoo ba jeex nga siggi, siggi ba pare dal door a dem sujjooti, sujjoot toog ba dal door a dem sujjootaat, nga toftalee julli ga noona ba nim jeex. Waaye rek bañ a jël sujjoot ba jiitu rukkoo ba, rukkoo ba jiitu maanaam fatiha ja, kooku tamit bëgguñu ko. Da ngay toftalee julli ga nam toftalooxee. Moo waral mu ne wa tartiibu toftale bayna faraidiha ci diggante farata ya, toftale googu ñu koy toftalee kooku farata la. Ba ca tegu nag mooy wasalaamu, mooy sëlmal. Sëlmal kooku farata la. Sëlmal ji nag mooy assalaamu aleykum, baat boobu nga wax ko, kooku farata la ci julli. Sëlmal nag ci mazhabu Malik moo gën a yomb, moo gën a simple, moo gën a noppal ilimaan, moo gën a noppal maamoom, moo gën a noppal kenn kuy julli, te ñett rek kay julli. Ndax buy ci mazhabu Malik sëlmal ñaari baat la, wenn yoon lañ koy wax.
Su dee sëlmal ci ngiru Abu Hanifa, ñeenti baat la, mais ñaari yoon lañ koy wax. Su boobaa nag boo deful différence bi rek sa julli yàqu. Comme nag buy ci Malik moo gën a yomb, ñaari baat rek la ñu wax ko benn yoon. Ñaari baat yaay lan? Mooy assalaamu aleykum, muy ñaari baat ñu wax ko benn yoon. Su ko imaam waxee benn yoon, maamoom ya mën nañoo sëlmal. Ku koy wax yow kenn doon julli, jeex na, julli nga jeex na. Suñ la jiitee tamit nga wax ko, jeex na. Su dee nag maanaam ci mazhabu Abu Hanifa, ñeenti baat la te ñaari yoon lañ koy wax. Kon mooy ñeenti baat ya mooy lan? Mooy nga ne assalaamu aleykum wa rahmatullah, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Kon na yow boo jullee ji koo xam ne day sëlmal ñaari yoon jiite la, defal attention bañ a gaaw sëlmal, ndax bu ko waxee benn yoon ñaaree la gudd nga sëlmal yow maamoom bi, julli gi yàqu na. Moo waral kon da ngay def attention, xaar ba mu wax ko ñaari yoon, yow ngay door di wax, nga door di ko wax yow. Kon nag ndax sëlmal boo ko defandoor ak sa ilimaan yàqu na, su la njëkkee commencé nga njëkk koo pare yàqu na. Naka noonu tamit su fekkee ne yaa ko njëkk a def sa ilimaan tamit, sa julli gi yàqu na. Moom daal julli ñaar yi lañ ciy bañ, mooy takbiratul ihram, kabaaru xarmal, ku ca jiitu sa ilimaan yàqu na, ku ca tolloog sa ilimaan julli ga yàqu na. Sëlmal tamit ku ci tolloog sa ilimaan julli ga yàqu na, ku ko njëkk a def sa ilimaan tamit julli ga yàqu na. Su ngeen ko defee ndoor tamit ci ñaar ya tamit julli ga yàqu na. Kon nag moo waral ñiy bëgg imaam bu dégg fiq piir, kabaaru xarmal da ko war a gaawal, ak sëlmal tamit da ko war a gaawal. Moo waral mag ñi ca Saalum ndeysaan fonk lool fiq, bu ñu daan sëlmal nga dégg ñu ne assalaamu aleykum, gaawal ko. Nga xam ne loo gaaw gaaw làmmeñ mënu leen a njëkk nga njëkk a daane, ngir bañ rek nga njëkk leen a sëlmal sa julli nga yàqu. Comme nag léegi jaxasi ngir dafa xew tabarkaala, ngir tànk yu tinkeeku yi ak téere yi nga xam ne dafa tinkeeku, téere yu nekk ñu ngi koy jaxasoo di ko jàng. Su boobaa nag daal booy julli ci kuy wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi ñaari yoon, may ko distance ba mu wax ko ñaari yoon ba pare, yow ngay door di sëlmal. Lu ko mooy boo ko defee rek sa julli ga dafay yàqu. Ba ca tegu mooy wa julloo suxoo toogaayu sëlmal ba, allazi sëlmal gi nga xam ne yu xaarinuhoo dana lënk, toogaay bi nga xam ne kon yu xaarinuhoo dana lëkkalikook sëlmal ba. Dafa bëgg a wax ne sëlmal ba farata la, waaye toog bi ngay toog tamit wax asalaamu aleykum, distance su toog boobu kooku farata la. Kon gis nga ko, sëlmal ba lu ñu wax ne farata la rek, la nga koy def dafay nekk di farata, moo waral mu def noonu. Kon nag farataay jullee ngooku nekk loo xam ne lu jara jara bàyyi xel la. Bu ko defee nag kon mooy fukkuloo ak ñeent. Waaye soo ko doon tënkal nit ñi, comme ñëpp mënuñoo bokk xam, soo ko doon tënkal nit daal nga koy wax ne ko farataay julli nga ko koy séddaleel ci cër yi. Ngay wax ne farataay julli li muy rëy rëy rek, li muy nekk nekk 14, xol xam na ci benn, xol moom benn rek la ci am, mooy yéene. Bu ko defee loo waxati xol def ko rek bokkatut, duutut farata. Kon daal farataay julli 14 la, xol a jël benn ba mooy yéene. Su ko defee làmmeñ ñëw jël ñett ya. Làmmeñ li muy def ci julli yëpp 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 ñett ciy farata, mooy takbiratul ihram gi nga xubbee woon julli gi, ak jàng fatiha, ak sëlmal. Loo waxati làmmeñ def ko sunna la mën a doon wala muy luñ sopp, waaye duhut farata. Waaye làmmeñ daal li julli yi bari bari, ñett rek la ci làmmeñ def muy farata, mooy kabaaru xarmal, jàng fatiha, sëlmal. Loo waxati bu ko làmmeñ defee duhutut farata. Ba ca tegu foo fekkati mu des nag fukk ya nag, yeneen ya séddalikoo ko. Foo fekkati maanaam cër dal, nga gis cër rek dal, yëngatuwut, defu dara, nga ko gis rek mu ne tekk dal. Benn dafa dal ci rukkoo mooy sëgg, wala mu dal ci sujjóot, wala mu dal ci taxawaay. Foo ko fekk léppam farata la, ba mooy fi cër dalee di jàng saar. Cër de ba mu dalee di jàng saar moom, kooku moom du farata, sunna la. Naka noonu ba cër dalee tamit di taaya, dafa am ñaari rakkaa toog di taaya, wala mu am ñeenti rakkaa julli ga jeex, wala buy timis muy ñetti rakkaa muy toog di taaya, fa mu toogee noonu di dal diir bay taaya bay jeexee, kooku tamit du farata. Moom daal fa mu dalee taaya ba taaya maanaam di ci jey farata rek mooy fa muy waxee asalaamaaleykum. Moo waral sax boo ko si dalut, ndax ba muy wax asalaamaaleykum gis nga ko dafa wiccoxuwaale, maanaam sànneekuwaale ci ndeyjoor yëngatu. Kon daal foo gisati cër dal fépp farata la, ba mooy fi cër dalee di jàng saar wala cër dalee fa di taaya. Waaye foo waxati comme cër dal rek benn la farata la, benn mu dal ci taxawaay moo xam, wala mu dal maanaam ci rukkoo, wala maanaam mu dal ci sujjóot. Ba ca tegu nag mooy foo gisati cër yëngatu, yëngatu cër moom ci julli benn dafay yëngatu defi, wala mu yëngatu bàyyeekoo. Kon nag moom fu muy yëngatoo di defi mbaa mu yëngatoo di bàyyeekoo lépp farata la, ba mooy fi mu yëngatoo xam ñaari rakkaa war a jug yëngatu, foofu de moom du farata jug ba. Naka noonu tamit fi mu demee nga xam ne dafa dem maanaam foofu am ñaari rakkaa war a jug, Foofu moom du farata. Waaye foo gisee muy yëngatu rek, foo ko waxati rek farata la. Ndax benn nga yëngatu dem di rukkoo yi farata la, wala nga yëngatu baxee ko ci rukkoo ba farata la, wala nga yëngatu jëm ci sujjóoti farata la, wala nga yëngatu jóge ko ca sujjóot ba farata la. Su ko defee kon nag loolu lépp foo gisati cër yëngatu ki julli rek, maanaam fenn moo ci dul farata, mooy fi muy yëngatoo war a jug indi ñaari rakkaa yu des su fekkee julli ñeenti rakkaa la, wala mu yëngatu war a indi benn rakkaa bu des su fekkee maanaam julli maanaam timis la. Kon nag soo doon tënk farata yi daal, farataay jullee ngoog, li muy bëri bëri xol benn la ci moom muy yéene, li muy bëri bëri làmmee ñett la ci moom muy jàng fatiha, kabaaru xarmal, maanaam sëlmal. Li muy bëri bëri cër moom la ko des muy fukk ya, benn ci yëngatu wala benn ci dal, ñi séddoo ko ca noonu comme niñ ko waxee. Mu ngoog mu ne nag waxoon na la yéene, waaye dafa bëgg wax la sarta ba loo xam ne mooy tax yéene mën a nekk, bu nekkut du nekk. Moo tax mu ne wa sartu niyati, sartaay yéene, muqaaranatuha mooy lëkkalikoog yéene ba li takbiratul ihraam ca kabaaru xarmal ba. Lii lay xamal ne kay wax gënu fa mënu fa, ndax dañoo bëgg kabaaru xarmal ba ak yéene ba lëkkalikoo. Fi ngay kabaaree xarmal rek fi ngay yéene. Moo tax ma ne la dafa war a dugg ci diggante agi ak ragi. Ña wax ne nag mën na koo ña jiitu tuuti, ñooñu moo wax ne boo waxoon ne yéene naa daa door a kabaar baax na ba tey, waaye daal ñàkk ko wax sa làmmiñ, yéene ko ci sa xol moo gën, ndax mooy sunna, moom la yonent bi daan def, moom la saxaaba yi daan def, suñ mag ñi baax ñi ñu yaakaar tamit moom lañ daan def. Kon nag di ko wax matu ko. Kon nag farataa jullee ngoog ñi bàyyi ko xel. Sunna yi nag moom bari na, parce que dana ëpp 14. Sunna yi nag lay bëgg a wax si nii. Wa sunanuhu sunnaay julli, wa sunanuha sunnaay julli, al iqaamatu liqaam moo ca jiitu. Liqaam nag boo den compter baat ya dana la jox 33 baat, nekk lu xam a xam solo. Su ko defee nag moom jigéen mën na koo def, waaye nànk la koy def. Góor mën na koo def, bu julleeg biral na ko wax ca kaw, bu julleeg yeelu mu wax ko nànk. Su ko defee nag liqaam gañ bëgg dañuy benn bennal baat ya, waaye boo gisee tamit kuy ñaar ñaaral baat ya ba tey baax na, xadis wax na ci yépp. Benn bu la neexee xadd qaamati salaatu nga wax ko ñaari yoon, bu la neexee tamit buy mazhabu Malik xadd qaamati salaatu ci liqaam benn yoon lañ ko cay wax. Liqaam moomu nag moom safaanam noddu la. Maam Khalifa Niass bu ko daan jàngale radiyallahu taala da daan wax ne noddu bar liqaam baru. Noddu bar liqaam baru mooy maanaam booy noddu baat yépp ci bar nga koy daanee, da nga koy maanaam sukkoon, mooy nga dégg allahu akbar allahu akbar di dem di def bar ba mu jeexee. Waaye ba ngay liqaam nag doo waxati bar, da ngay wax ne allahu akbaru allahu akbaru. Moo waral mu ne liqaam noddu bar liqaam baru. Kon moom da ngay maas, waaye bu dee noddu moom doo maas, da ngay daane yépp ci sukkoon. Su ko defee nag kon liqaam a ngoog, jigéen mën na ko, góor tamit mën na ko, waaye buy jigéen na ko wax nànk. Ba ca tegu wa suuratu mooy saar allati saar wa nga xam ne baadal fatihati ma ngi ca gannaaw fatiha. Fa wax saar rek, waaye fa bëgg a wax ne loo waxati rek donte la du saar sax baax na, donte la ab aaya la, waaye daal bu fatiha xasee jeex loo ca tegati rek dem rukkoo yi, kooku moom sunna la. Donte le aaya bële gën a gàtt moom nga jël muy muddahamataani, moom nga jàng fatiha wax ko rukkoo ba tey julli ga baax na. Waaye bëgg a wax saar rek, waaye da bëgg a wax lu tegu ci fatiha rek baax na. Kon nag bu fatiha jeexee loo ca tegati kooku moom tamit maanaam sunna la. Moo tax mu ne wa suuratu saar allati saar wa nga xam ne ba'dal fatiha dafa nekk ca gannaaw fatiha. Wal qiyaamu taxaw laxaa ngir saar wa, kooku tamit sunna la. Taxaw gi ngay taxaw ngir jàng saar wa mbaa nga taxaw jàng maanaam aaya ba, kooku sunna la. Wa sirru yeelu fii maa ci bépp barab boo xam ne yu sirru yu sarru def na yeelu fii ca moom. Bépp place bu ñu war a yeeloo nga yeelu fa, te place yi ñuy yeeloo bariwut, mooy tusubaar ak maanaam tàkkusaan. Su ko defee kooku yeelu ga nga ca yeelu kooku maanaam sunna la. Wal jëhroog biral fii maa ci bépp barab boo xam ne yu jaxaru def na biral fii ci moom. Bépp place bu ñu war a biralee demee ni timis ak gexe ak suba, jàng gi nga koy jàng ca kaw kooku maanaam tamit sunna la. Kon fu ñu war a wax nànk wax fa nànk, fu ñu war a wax ca kaw tamit nga wax fa ca kaw, loolu tamit sunna la ca fatiha ja ak saar wa. Su ko defee ku ca juum tamit dana la wax ni ñu koy defee. Yeelu nag la ca gën a tuuti mooy yow mi koy jàng sax déggoo ko. Biral nag la ca gën a tuuti mooy yow dégg nga ko, ki la méng dend ak yow tamit dégg nga ko. Moo waral biral jërul xàddeeku ba ca kaw, waaye jërul tamit suufeel ko ba ca kaw. Mën nga koo def rek ci digg doomu. Ci jamono yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na benn waaye bu ñëw kalaame ci Aboubacar ak Umar ibnul Xataab. Aboubacar bu daan biral kenn du ko dégg daanaka, fekk denduloo sa nopp ci peggam doo dégg li muy wax. Waaye nag Umar ibnul Xataab bu daan biral foo toll ci dëkk bi yaa ngi dégg kàddoom nga ca kaw. Benn waay ne daal ñaar ñi daal ñu mënuñoo bokk nekk ci dëgg, kii ni muy biralee ak kii ni muy biralee duñ benn. Dem ci yonantu bi kalaame leen, yonantu bi xoolu leen ne ko waaw yow Omar, lu waral sa biral gi fooy biral dëkk bi yëpp di la dégg kër gi yëpp? Mu ne ñett laa ki jublu.
Bu ki njëkk mu ne damaa bëgg a dàq maanaam ak ngëmmentu ci man, ndax loo gëmmentu gëmmentu fekk yaa ngay wax ca kaw rek léegi nga xeewu. Ñaareel bi, damaa bëgg tamit dàq seytaane, ndax seytaane fu mu dégg sama kàddu may jàng alquran, moom su ma jàngutoon alquran sax bu dégg sama kàddu daw, rawatina may jàng alquran. Ñetteel bi mu ne ko damaa bëgg ku dégg li may jàng rek xelam nekk ci Yàlla mu xam ca yool. Quoi, ñett yi da nga def yëpp baax na. Mu ne ko nag yow Aboubacar, lu waral yow booy biral kenn du dégg sa kàddu, nànk rek ngay def? Mu ne ko damaa xam ne ki may wax ak soriwut ma, kon jërul may xàddeeku ca kaw. Yonent bi ne yéen ñaar ñëpp wax ngeen dëgg, waaye nag Aboubacar xawala yëkkati sa kàddu tuuti, Omar ibn Xataab xawala wàcceel sa kàddu tuuti, ngeen dajee ci diggu doomu. Kon nag dafa ne ko kon dégg nga ko waxut kenn ko, dafa ne ko ngeen na kii yëkkati tuuti, kii wàccee tuuti, ngeen dajee ci diggu doomu. Kon li nga ciy déggee, léeg-léeg ay nit jotee nga xàttee leen ñoom ñaar ñëpp xam dëgg. Daloon na génn góor gu bëgg jàmm, waaye xamutoon métier nag, te kuy xàtte nit ñi xamuloo métier doo mën a fen loo ku fen, doo mën a wax loo dëgg ki wax dëgg. Ñaar ñe da jotee wax, kenn ka wax a wax a wax ba waxam jeex, mu ne ko yow de wax nga dëgg. Mu des ka ca des, mu laaj ko lu ngeen jotee, kooka lay la ku njëkk ka layoon lépp lépp lépp, mu ne ko ah yow tamit wax nga dëgg de. Moom nag Yàlla nga ko dénk doom ju pànk, doom ji ne ko papa, ñoom ñaar ñëpp boo leen joxee dëgg doo xam dëgg de. Mu ne ko wax nga dëgg. Ñoom ñett ñoom ñi far joxante loxo. Mu ngoog kon léeg-léeg dafay xaw a doy waar. Mu ngoog moo tax mu ne kon yeeloo ngoog. Wa samia dégg na laahu Yàlla liman hamidahu ñeel ki ko sant, kooku tamit sunna la, wax gi nga koy wax sunna la. Samia laahu liman hamida nag ci Aboubacar la bàyyee ko. Aboubacar dund na ba génn àdduna, mosta tardé benn rakkaa ci gannaaw yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Benn yoon rek la bëgg a ñëw dugg ci jàkka ji, ba muy dugg rek fekk yonentu bi rukkoo na. Te xam nga imaam xasee rukkoo ba siggi, yow mu matu rakkaa ba. Moo nag comme yonentu bi rukkoo na, mu yaakaar ne balaa xegg ca sàppe sa bay kàbbaar bay rukkoo dana fekk yonentu bi siggi. Yàlla may ko daal mu taxaw ca sàppe sa kàbbaar ba pare rukkoo bay cëram dal, yonentu bi door a siggi. Moom nag jot googa mu jot rakkaa ba, ba mu ca sëggee noonu ba jot ka rek, xam ne cëram ya dal na rek, ci la sant Yàlla ci xolam. Waaye Yàlla moom ya'lamu sirra wa axfa, dégg na lu ne. Su ko defee nag Yàlla yónni Jibril ci nu mu gën a gaawee, ne ko waxal, boo waxal yonentu bi ne ko buy siggi na annoncé ne man Yàlla dégg naa jaam bi ma sant sànq. Léegi Jibril, yonentu bi siggi rek, ba muy siggi rek annoncé ne samia dégg na laahu Yàlla liman hamidoo ñeel ki ko sant, te mooy Aboubacar. Aboubacar nag xam ne moom la, moom tamit mu delloo Yàlla sant ne ko rabbana walakal hamdu, yow Yàlla kat dangaa xëyoo sant moo tax ma sant la. Loolu nag fi la bàyyeekoo ba léegi. Su ko defee léegi kuy julleeti rek bu imaam ja moom di siggi wax ne sami allahu liman hamida, maa moom yene ko rabbana walakal hamdu. Kon loolu foofu la bàyyeekoo. Ñoom dañoo xamoon lan mooy valeur julli ci mbooloo, dañoo xamoon tamit lan mooy valeur maanaam am rakkaa ci gannaaw nit ku baax, li muy li mën a maye moo waral lii fekk ko ca ba tey tey ñi di ko def. Kon nag li ci tegu, wa kullu takbiratin bépp kabaar sunnatun sunna la. Kabaar yëpp, kabaar rukkoo yi, kabaar maanaam siggi, kabaar sëggi, kabaar sujooti, allahu akbar yi ci julli yëpp sunna la. Faw mu ne ilal ula ndare bu njëkk ba waxoon na ko, mooy takbiratul ihram moom farata la, boobu waxoon na ko. Boo waxati rek nag moom sunna la, bu njëkk ba rek moo ciy farata. Ba ca tegu wa tashahudaani ñaari taaya ya. Buñ la ñaari taaya ya mooy lañ fay jàng ba nga xamee ñaari rakkaa, toog di wax ne attahiyaatu lillahi zakiyaatu lillahi sunna la. Naka noonu tamit taayam ñaareel ba, ba julli ga jeexee nga toog tamit commencé attahiyaatu lillahi fekk ba muy jeexee, kooku tamit sunna la. Wal juloosu toog lahuma ngir ñaari taaya tamit sunna lañ. Bi nga xamee ñaari rakkaa toog googu nga toog maanaam ngir mën a taaya, toog ga sunna la, taaya ba di sunna. Bi nga xamee julli ga jeex nga toog, toog gi nga toog ak taaya ga nga fay taaya yépp tamit sunna lañ. Kon nag sunna yaa ngoog. Ba ca tegu wa taqdimul fatihati mooy jiital fatiha ala surati ci saar. Maanaam bala ngaa jàng saar na fatiha jiitu, waaye kay saar mënta jiitu fatiha. Jiital googu ñu koy jiital maanaam sunna la. Su ko defee nag wa taslimatu sëlmal thaniyatu bu ñaareel ba, wa thaalisatu bu ñetteel ba, lil maamoom mi ñeel maamoom moo ko moom, kooku sunna la. Xam nga maamoom mooy kuñ jiite, kooku moom dana sëlmal ñetti yoon ci julli gi. Dana sëlmal bu njëkk bi def ko ci ndeyjooram, bu ñaareel bi ilimaanam, bu ñetteel ki ci càmmooyam. Mais ki ci càmmooy bala faa sëlmal charte nañ ca ñaar. Bi ki njëkk na fa kenn nekk, bu fa kenn nekkul du fa sëlmal. Ñaareel ba na fa kenn nekk te kooka nekk fa na jot lu mat ab rakkaa ca julli ga. Bu jotul lu mat ab rakkaa doo gudd maamoom doo fa sëlmal. Kon nag bala ngaa wax asalaamaaleykum sa càmmooy yow maamoom na fekk kenn nekk fa, na fekk tamit ka fa nekk jot lu mat ab rakkaa, waaye lu ci ñaar yooyu bu dàqoo rek doo fa sëlmal. Kon nag yow ay ilimaan ji mu ngoog, kon noonu nga koy defee yow maamoom ji. Mais bu ilimaan moom benn yoon rek doy na, asalaamaaleykum doy na. Bu yow kenn kuy julli boo ne asalaamaaleykum doy na. Su ko defee nag léegi buy maamoom nag moom dana ko wax ñetti yoon. Bii moom moo ko génnee ci julli gi, bii da koo jox ilimaanam, bii da koo jox maanaam maamoom mi ko féetee càmmooy. Moo tax mu ne wa taslimatu sëlmal Thaniyatu bu ñaareel ba, wa thaalisatu bu ñetteel ba, lil maamumi mu jox ko maamoom. Wal jëhroog biral bi taslimati ki sëlmal ba alwaajibati gay aji war. Maanaam sëlmal gi nga génnee ci julli gi, googu tamit sëlmal gi nga koy sëlmal farata la. Moo tax moom tamit ca kaw lañ bëgg nga wax ko. Da nga wax ne assalaamu aleykum. Rawatina sax boo jiitee nit ña, dañoo gën a bëgg nga wax ko ca kaw a kaw, nga xam ne ña ca gannaaw danañ yëg ne bi maanaa julli gi jeex na. Moo taxoon yonentu bi daan wax ne julli bu doon caabi, laab mooy caabi ja. Bu doon néeg, caabi ja koy ubbi mooy laab. Waaye nag lii xamal ne dugg nga ca néeg ba mooy kàbbaaru xarmal, lii wane ne maanaam génn nga ca néeg ba mooy sëlmal. Moo tax mu daan wax ne miftaaxu salaati at tahur wa tahrimuha takbir wa tahliluha taslim. Moo tax daal sëlmal ci la julli xem. Boo waxee assalaamu aleykum rek moom julli ga jeex na, foofa la xem. Kon nag sëlmal a ngoog te maanaam foofu la xem ci julli gi. Wasalaatu julli ala rasulillahi ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku tamit sunna la. Dañoo bëgg taayaam ñaareel bi julli gi jeexee, bu ataxiyaatu jeexee, bëgg nañ nga julli ci yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko defee nag salaatul ibrahima yi gi moo gën a baax, ndax ba ko saxaaba yi ñëwee laaj gën julli la ngay julli ci yow, mun a julli leen ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kama sallayta ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidul majid. Bi ngay taaya taaya gu mujj ga mën ngaa wax loola. Su ko defee nag wax gu ngay wax loolu, kooku tamit sunna la. Wa sujoodu sujood alal anfi ci bakkan lay doon, maanaam sujood ak bakkan bi ngay sujood fexe ba sa bakkan bi laal suuf, kooku sunna la. Moo waral ñi wax ne boo sujootee sa jëbi rek laal suuf waaye bakkan bi laalul suuf, ngaa wàññi ci julli, wala da nga war a sujood li ñu tuddee xabla salaam. Ndax kat ku baxi wàññi da ngaa war a sujood xabla salaam, dana ko wax ci. Moo tax da ngay bëgg bi ngay sujood ni nga fexee ba sa jëbi laal suuf, fexeel tamit ba sa bakkan bi laal suuf. Wal kafay ni ñaari ténqee bëgg nañ mu ne ràpp ci kaw suuf, jàkkaarloo bi maanaam ak penku ba, tolloo ak nopp ya, nga bañ caa bank benn, bañ caa maanaam yëngal benn. War rukk ba tey nag ñaari bët woom ya, sa ñaari bët woom ya bi ngay sujjóot nga ne ko ràpp ci kaw suuf, mu sa sujjóot te teg ko ca, kooku tamit ca faratay kii la, loolu mooy sujjóot. Wa atrafil qadamayni ak peti ñaari ndëggu ya, mooy baaraami tànk yi nga samp ko bañ koo tëral jamono ji ngay sujjóot. Ndax yonent bi dafa ne woon sallallahu alayhi wa sallam, sama borom digal na ma ne naa ko sujjóotal ci juróom-ñaari cër. Looloo waral juróom-ñaari cër yi Yàlla rek rek moo xeeyoo ñu sujjóotal ko ko. Koo sujjóotalati fekk juróom-ñaari cër yi mat na, su boobaa yow bokkaale nga Yàlla. Waaye koo sujjóotalati fekk juróom-ñaari cër yi manqué na, duñ ko tuddee bokkaale. Kon nag sujjóot ci sharia yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñaari cër ñoo koy def. Waaye fekk juróom-ñaari cër yi matul rek, su boobaa kooko man defal tamit xeggagut ci bokkaale. Waaye boo xasee mat juróom-ñaari cër moom, kooko man di defal ku mun di doon, bu doon ab yonentu la, ab sëriñ la, su boobaa bokkaale nga ko ak Yàlla. Su ko defee nag kon loolu jar naa bàyyi xel. Sujjóot nag ci yeneen sharia yi ñoom, njëkk sharia bi yonentu Yàlla Muhammad, xataa boo sukkoon nit comme ñu jigéen di nuyoo sax jëkkëram sukkal ko, kooku sujjóot lañ koy tuddee. Wala maanaam nga xaw koo su lukkal nii ba tey maanaam sujjóot la. Moo waraloon Aadama, Yàlla waxoon malaaka yi ni sujjóotal leen ko, waaye waxul leen seen juróom-ñaari cër yi de. Usjudoo li Aadama, sujjóot ba sujjóotab lunku la. Ñenn ñi sax ne Aadama dafa nekkoon xibla ba rek, Yàlla moom sujjóot ba, ñu ne jublu sujjóotal leen Yàlla te jublu Aadama muy seen penku. Su ko defee tamit yonentu Yàlla Yuusufa ba muy wax ne inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li saajidina, gis nga ko bañ koy sujjóotal foofa ci suratu Yuusufa, sujjóotab lunku la, dañ ko nuyoo nii rek sëgg, waaye sujjóotaluñ ko juróom-ñaari cër. Kon juróom-ñaari cër yi te mooy jëba ak ñaari ténqi loxo yi ak ñaari bët woom yi ak maanaam peti ndëggu ya muy baaraam ya, nga ne ko ràpp, kooku moom Yàlla rek lañ koy defal. Su ko defee nag kon moo waral yonentu bi ne woon digal nañ ma ma sujjóotal Yàlla ci sama juróom-ñaari cër yi. Moo tax mu ne kon wa atrafil qadamayni ba ca tegu ci sunnaay julli, wa suturatu mooy saatir li xayril ma'mumi ku dul maamoom. Ñett rek kay julli, waaye ñaar ña ñoo war a wut saatir. Kuy julli di jiite nit ñi te fi ngay jiitee nit ñi ragal nañ nit jaar fa, jëlal saatir nga samp ko ci sa kanam. Dana la wax saatir ni muy toll. Su fekkee dañ laa jiite yow, da ngaa nekk yow kenn yaay julli te ragal nga nit jaar sa kanam, jëlal ab bant samp ko bi maanaam ci sa kanam, mu nekk maanaam saatir ba. Su fekkee nag yow maamum nga, dañ laa jiite, ilimaan ñu ne mooy sa saatir, wala même ilimaan ja bu sampee saatir, saatiru ilimaan ja dana la mën a yóbbu xale, waaye moo war a jërut ngay samp saatir, waaye nag su boobaa moom jëru ko. Léegi nag saatir nag nuñ koy defee lan la? Mu ne wa aqaluhu, la ci gën a bëri waxut ko, la ci gën a néew, la ci gën a bëri xamut dayo, waaye li gën a tuuti ci saatir moom xam nañ ko. Moo tax mu ne wa aqaluhu, wa aqaluha, li gën a néew ci saatir, xilaxu rumxin mooy talaayu guntux. Guntux nag mooy fett yi, maanaam xeej yooyu noonu lay talee, maanaam dana mel ni rek ab gattax, noonu lay xaw a talee. Wa tuulu ziraain day nekk gudduwaayu xasabu.
Lu mu gàtt gàtt na guddee ni ci sa xasabu bi, sa loxo bi. Kon noonu la war a guddee. Kon nag yu gàtt yi ñuy jël ak toogu baag yooyu yi dafa gàtt ba ëpp. Kon nag na gudd ba toll ni xasabu, na tal ba toll ni gattax. Taahir na nekk bu laab, mais lu laabu di sobe kenn du ko def saatir, baaxut. Saabiti na nekk bu sax, waaye bëgguñ ngay def saatir ci luy yëngatu. Moo waral aw fas bu fekkee kenn téewut ko matut saatir, waaye bu ñu ko téyee nag mu taxaw sa kanam nga xam ne fekk bay julli ngay jeexee du dem, ba tey mat na saatir. Xataa ak nit sax koo xam ne bu doon jigéen sa ko jug xarmante la mënoo koo takk, bu taxawee sa kanam pour nga julli ba tey baax na, wala góor taxaw sa kanam ba tey baax na, maanaam mu nekk sa saatir. Waaye nag ci sartaab bu mu nekk luy dem. Ñaareel ba, bu fekkee luñ samp la nii, bu mu nekk luy yëngatu, ndax bu yëngatu rek da lay jax-jaxal, luy yëngatu nii di daw di ron ak yooyu, kooku moom tamit matu saatir. Waaye xayru musawisin duhut lu muy luy jax-jaxal, bëgguñu muy nekk luy jax-jaxal ci yëngatu, bëgguñu mu nekk luy jax-jaxal ci xel, maanaam nekk ay làmp yuñ ca monté muy takk ka fay, boole koog maanaam nekk loo xam ne dafa rafet ba ëpp, nga xam ne booy julli da nga koy baxi xel ba doo baxi xel ca julli ga, kooku tamit bëgguñu mu nekk saatir. Kon nag saatir la ca gën a néew daal mooy ñeenti sarta yooyu. La ca gën a bëri nag xamul dayo, ab miir sax boo nee saatir ba tey baax na, boo jëloon bi maanaam ab kii bu rëy, bant bu rëy samp ko ba tey ne saatir la baax na. Kon nag la ca gën a rëy, la ca gën a bëri xamul dayo, mais la ca gën a néew daal na talee ni guntu, na guddee ni xasabu, na laab, na nekk lu sax bañ a yëngatu, na nekk tamit loo xam ne duhut lu lay jax-jaxal. Kon nag saatira ngoog. Jàll jaar ci kanam kuy julli nag lu bon la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su ngeen xamoon li nekk ci kanam jaar ci kanam kuy julli, jaar na taxaw fa 40. Moom rek loolu la wax nag. 40 nag taxmim la ci xam-xamu balaaxa. Moo tax mu ne law ya'lamul maaru bayna yaday musalli maatha alayhi la kaana an yaqifa 40. Loolu yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne su ngeen xamoon li nekk ci taxaw ci kanam kuy julli, jar na ngeen taxaw fa 40. Ñeen na ngeen ne waaw 40 yi lu mu ci namu, ñeen ngeen ne 40 at, ñeen ngeen ne déedéet 40 noor, ñeen ngeen ne déedéet 40 weer, ñeen ngeen ne déedéet 40 maanaam waxtu, ñeen ngeen ne déedéet 40 minute, ñeen ngeen ne déedéet 40 seconde. Waaye daal matale na loolu lépp, taamim la ci balaaxa mooy 40. Moo waral lu bari la ci alquran baat yu mel noonu, wax dara fekk na dafa ñëw matale lu bëree bëri. Daloon na Yàlla ci alquran ba mu ne bëkk néegi safara ya alayha 19, fukki bëkk néeg lañ ak juróom-ñeent. Benn waaju am doole ju daan tuddee Malik, dafa amoon doole ba ci arab yi moo ci manoon ku mës a bëri daan la, mbër mu tëla woon. Am dooleem jayoon na ko ba bu taxawoon ci ab der, fukki nit bu ñëwee bëgg a xëcc der bi mënuñ ko déplacer ngir dooleem. Mu ne ah, comme bëkki néegi safara yi fukk lañu ak juróom-ñeent, man daal pare naa ngir duma fukk yi ak ñaar, ndax sama loxo ndeyjoor bi rek mën naa duma ñett, sama loxo càmmooy bi noonu, lu ma féetee gannaaw mën naa duma ñett, léegi sama kanam moom waxi nopp. Xanaa comme 19 lañ, man su ma assuré fukk ya ak ñaar ya ne mën naa leen a duma, yéen xéeféer yi fi des yépp lu ngeen lekk-lekk ndigg mën a duma ña ca des nag. Yàlla nag ne ko ah, dangaa juum, wa ma ja'alna asxaaba naari illa malaikatan. Bëkki néegi safara yi may wax duhuñ nit de, duhuñ nit ñi nga mën a duma de, ay malaaka lañ, te mel na malaaka mën naa tukkal àdduna, kon duhuñ malaaka de. Ñetteel ba, wa ma ja'alna iddatuhum illa fitnatan. Boo gisee ma ne 19 lañ, dama ko def ngir réeral leen rek. Xamoo 19 ci milliard, xamoo 19 ci million, xamoo 19 ci junne. Kon nag wa ma ja'alna iddatuhum illa fitnatan. Kon nag loolu dafay xam, loolu la ñuy tuddee taamim ci balaaxa, mooy wax wax joo xam ne dana jamtalu wax yu bëree bëri mën na koo jur. Moo waral kon yonentu bi ne su ngeen xamoon li nekk ci jaar ci kanam kuy julli jar na taxaw 40, waaye lan ñaan 40 ya lan la xamuñ ko. Su ko defee nag loolu daal war na tax bu kenn jaar ci kanam kuy julli. Léegi nag jaar ci kanam kuy julli dana jur ñett. Léegi-léegi mu jural bàkkaar kay julli, waaye ka fa romb moom xamut bàkkaar. Léegi-léegi mu jural bàkkaar ka romb, mais kay julli moom xamut bàkkaar. Léegi-léegi mu jural leen bàkkaar ñoom ñaar ñëpp. Léegi-léeg mu ñàkk leen a jural ñoom ñaar, kenn du ci xam bàkkaar. Léegi su fekkee ne yow mënoon ngaa jullee ci biir néeg bi, bàyyi ko dem jullee ca buntu kër ga, te buntu kër ga foog nit ñi jaar fa, te kii dafa yàkkamti, am na lu comme lu mënta xaar, fokk mu jàll. Kon yow yaa def maanaam taarut. Su boobaa yow mi taxaw ci buntu kër ga di fa julli te mënoon jullee sa néeg, bàyyi fi ñu mënoon a jullee dem taxaw ca yoon wa di fa julli te foog nit ñi jaar fa, yow mi julli yaa gàddu bàkkaar bi. Su fekkee ne nag yow dama fee bàyyi aw yoon dem jullee ji faneen, yow mën nga fee dem jaar ca yoon we duñ jotee dara, nga bàyyi fi nga mënoon a jaar, bàyyi ko fa ñëw jaar ci sama kanam, te mënoon ngaa jaar fa du la yàqal dara. Su boobaa nag yow bi jaar fa yaay gàddu bàkkaar, mais ki julli moom amul benn bàkkaar. Ba ca tegu nag, su fekkee ne yow ci sa bopp Mënoon ngaa dem jullee ji feneen nga bàyyi ko fa dem jullee ji ci yoon. Man tamit mënoon naa jaar feneen ma bàyyi ko fa ñëw jaar ci sa kanam, ñun ñaar ñoo séddoo bàkkaar ba. Yow mënoon ngaa def leneen, man ma mënoon na dem feneen, ñun ñaar far ma jaar sa kanam, ñun ñaar ñoo séddoo bàkkaar ba. Su fekkee nag man fii rek laa mën a jullee, yow tamit fii rek nga mën a jaar te mënoo maa xaar, su boobaa ñun ñaar ñëpp kenn xamul bàkkaar. Kon nag léegi-léegi jaar gi daal jural leen ñoom ñaar bàkkaar, léegi-léegi mu dàq bàkkaar ki ñoom ñaar, léegi-léegi kenn ki ñoom ñaar gàddu ko. Waaw, jaar ci kanam kuy julli moom ban distance mooy tax bàkkaar bi am ak yii yëpp? Ñu ne mooy daal nga jaar ci diggante distance boo xam ne boo sànni woon ab xeej wala fett fa mën a yem, wala boo sànni woon aw yat fa mën a yem. Ñenn ngeen ne déedéet, su fekkee ne nit mën a jaar sa kanam boo ko doon mën a xëcc fa nga ko mën a jàppee. Loolu lépp hadis bi la ñu wuutee. Yonentu dafa wax ne ku jaar ci sa kanam jaroon na an yuqaatiluhum, waa jam jaar ca kanam mu xeex ak moom, mu xaatala. Ñu ne ak xeex de mi ngi mën a xam ci koo xam ne nga ko mën a sànni fett, xeex la, fu ko fett gi mën a dal rek xeex la. Lu sori ba fett mënu caa dem, kon kooku mënoo xeex ak moom. Koo mën a sànni aw yat fu wet wa mën a dal ca moom rek xeex la, comme bu la soree bu ëpp xeet mënu faa yem. Ñu ne tamit ku la jege tamit ba nga xam ne boo xëccoo rek mën koo jàpp, kooku tamit xeex la. Moo waral yonentu ku mos a bu daan julli, ku mos a jaar ci kanam dafa lay xëcc jaarale la beneen côté ba. Mos naa julli ku ñu wax Umaamatu, sët la ci moom, bu ko defee bëgg a julli ci jaar ci kanamam rek yonentu bi xëcc ko jaarale ko ca gannaaw. Moo waral saa yoo julli bu ko nit mënee bëgg jaar sa kanam rek xëcc ko. Su ko defee nag li gën a bari ci fuqaaw yi daal ñu ne daal fi ngay jullee boo tëddoon sa taxawaay bi guddu ñaay ba foofa rek nga war a samp saatir ba. Waaw, su ko defee daal saatir ba bëgguñ mu jege la ba xëpp, waaye bëgguñ mu sori la ba xëpp, def ko foo xam ne yow boo tëddoon daal ci lu xem ak sa taxawaay bi. Waaye tamit nag boo koy samp doo ko samp ci sa kanam, day mel ni moom ngay jaamu. Da nga koy samp mu féetewoo ndeyjoor tuuti, wala nga samp ko mu féetewoo càmmooñ tuuti, waaye kenn du samp ab saatir mu taxaw ci sa kanam net. Soo demee nag xamuloo bant boo mën a samp, mën ngaa jël xeer, waaye xeer nag boo koy jël dañoo bëgg nga jël ñaari xeer mbaa ñett, waaye benn xeer bëgguñ nga def ko saatir muy benn móol, ndax loolu day niru kuy jaamu xiram. Waaye bu nekkee ñaari xeer mbaa ñett yuñ teglante kooku nirootul jaamu xiram. Su ko defee nag kon saatira ngoog ak ya ca xaju nañuy bàyyi xel daal di bañ a jàll ci kanam yuy julli. Mu des nag ñetteeli doomam ji mooy ngëneelu julli ya. Wa fadailuha, ngëneelu julli bi ci njëkk, raf'ul yadayni mooy yëkkati sa ñaari loxo indal ihraami fa takk fa kàbbiru xarmal ba, xataa tuqaabila ba ñu tolloog usnayni ñaari nopp ya. Bi ngay def takbiratul ihram boo ne ba nga ne allahu akbar rek jeex na, xataa boo yëkkati wutoon loxo sax julli ga moom wér na. Waaye nag sopp nañ nga yëkkati sa ñaari loxo yi ba mu tolloog sa nopp ya. Yëkkati ga fu mu war a toll ñetti wax la ci borom xam-xam yi wax. Ñenn nga ne nga koo war a yëkkati ba mu tolloog sa ñaari mbagg yi, ñenn nga ne da nga koo war a yëkkati ba mu tolloog bi maanaa sa wet yi, ñenn ña ne mooy sa biir bi noonu, ñenn ña ne da nga koo war a yëkkati ba mu tolloog sa nopp yi. Loolu nag boo ko waxee moom dugal nga ñett yëpp. Moo tax borom Laxdari na tolloog nopp ya. Bu tolleeg nopp ya moom dugal na biir, dugal na tamit mbagg. Moo waral mu ne xataa tuqaabila ba ñu tolloog usnayni ñaari nopp ya. Kooku sunna la. Wa qawlul maamoom yi waxi maamoom, wal fasi ak kenn kuy julli wax gi ñuy wax ne rabbana yow suñu borom wala ka ñeel na alhamdu sant, kooku tamit ngëneel la. Moo waral yow kenn booy julli da nga wax ñaar, yow kenn booy julli da nga wax sami allahu liman hamida, sunna la ci yow. Waaye tamit boo paree da nga wax rabbana walakal hamdu, mu nekk ngëneel ci yow. Waaye nag su fekkee maamoom nga dañ laa jiite, ilimaan moo lay waxal sami allahu liman hamida, yow nga waxal ko rabbana walakal hamdu. Moo waral mu bool leen ñoom ñaar ne wa qawlul maamoom waxi maamoom wal fasi ak kenn kuy julli, ñoom ñaar ñëpp war nañoo wax ne rabbana yow suñu borom wala ka ñeel ne alhamdu sant. Kon yow ba ngay julli yow kenn waxoon nga sami allahu liman hamida, waaye waxaat nga fii tamit rabbana walakal hamdu. Booy maamoom nag yow rabbana walakal hamdu rek ngay wax, ilimaan ja moo lay waxal sami allahu liman hamida. Ba ca tegu wa ta'minu mooy aminu, waaye amin mi ngi amee ba'dal fatihati gannaaw fatiha. Amin ku ko war a wax mu ne ñettay julli waaye ñaar a koy wax. Lil fasi kenn ku julli dana wax amin bu fatiha jeexee, moo xam ma ngay biral moo xam ma ngay yelu. Wal maamoom mi maamoom moom mi nga xam ne tamit dañ koo jiite, rawatina buy jàng moom kenn bu ne wala daal dina wax amin. Suñ ko jiitee tey imaam jay wax ca kaw, bu imaam yi wala daal tamit na wax amin. Kon nag ku ko dul wax mu ne wala yaquluha du wax amin imaamu imaam faw mu ne ah kay ila fi qiraati sirri ndere ki jàngi yeelu. Imaam moom buy ci jàngi yeelu demeen tusubaar ak tàkkusaan bu ne wala daalina comme kenn déggut ko mën naa wax amin. Waaye su fekkee jàng biral la bu ne wala daalina ña ca maamoom ya ñoo koy waxal amin. Waaye xataa bu ko waxoon tamit nag ci jàngi biral ya yàqut dara ke julli ga. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg na ñuy wax amin ci gannaaw fatiha, ndax mu ne ku sa amin dëppoog aminu malaaka yi ñu nangul la jéggal la. Ndax saa yu fu ñu jàngee ba ne wala daalina rek ah maamoom ya moom ña ngay wax, malaaka yi ña ngay wax amin. Kon nag wax leen amin, ku sa amin dëppoog aminu malaaka ñi jéggal la nangul la.
Wa tasbihu sàbbaal fi rukkoo ca rukkoo ba, kooku tamit ngëneel la. Sàbbaal ci rukkoo nag mooy boo téye sa wóom yi nga wax ne subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi, subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi. La ca gën a néew mooy ñetti yoon. Boo bëggee gën a mën a dal, def ko juróom benn yoon. Juróom benn yoon daal boo ko waxee subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi, moom def nga tumaani na, mooy sa cër yi dal na lool moom. Wa du'a wu ñaan fi sujjóot, sujjóot ba moom tamit bëgg nañ nga ñaan fa, waaye du tere tamit da nga fa sàbbaal. Yaa ngi fa doon wax ne subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Ñetti yoon moo ca gën a néew, juróom benn yoon moo ca gën a bëri. Su ko defee nag, su paree foofa, loo bëgg ci ñaan mën nga koo ñaan, waaye wax ko ci arab, bu ko wax ci olof, bu ko wax ci weneen làng. Boo ko waxee ci weneen làng rek day yàq ci julli gi ndax bokkut ca. Waaye mën nga faa jàng rabbana atina, mën nga faa jàng Yàlla jéggal la say bàkkaar, mën nga faa ñaan Yàlla jéggal say mbokk seeni bàkkaar, mën nga faa ñaan Yàlla may la aljana, musal la ci safara. Su ko defee nag yooyu yëpp mën nga koo ñaan ca biir sujjóot ba, ndax kat fi jaam bi gën a jegee Yàlla mooy fa mu sujjóotee. Mu waral boo fa sujjóotee loo fa ñaan Yàlla nangu ko. Ba ca tegu ca ngëneel ya, wa tadwilul qiraati, guddal jàng fi subhi ci suba. Jàngi suba dañoo bëgg mu gudd. Li ko waral, suba dafa gàtt, nekk ñaari rakkaa. Ñaareel bi dafay fekk nga baxe ko ci ay nelaw. Su jàng ya guddut ba xëpp rek, maanaam man ngaa gémmantu. Moom moo waral ñu bëgg nga jàng fa jàng yoo xam ne dafay xaw a kii. Moo tax sax ñu indi biral gi, nga xam ne booy wax ca kaw day waral nga xeewu. Waaye suba buñ ko doon suñ ko doon yeelu, ñu bëri danañ nelaw. Naka noonu tamit geexe noonu moo waral ñu ne jàng guddi yi comme dafa jege nelaw, di leen koy wax ca kaw. Ñu bëgg na nga jàng lu gudd. Suñu waxee lu gudd toujours mooy foo ko mënee daal te mokkal nekk fa, dooreel ci li ko doree ci suratul xujuraat ba ci abasa wa tawala, saar woo ki jël foofu jàng nga lu gudd. Jàngi suba daal dañoo bëgg gannaaw bu fatiha jeexee, li ko doree ci suratul xujuraat ba ci abasa wa tawala, saar woo ki jël rek yaa ngi def maanaam tiwaalul mufassal, moom lañ gën a bëgg. Waaye nag boo li ñuy wax gudd gudd nag na fekk nga mokkal ko de, waaye boo ko mokkalut moom demal ci la nga mokkal rek. Moo waral xamoon na benn ilimaan bu bëgg kii, bëgg daraja, ñi jiital ko rek, maanaam mu commencé jàng fatiha jeex rek mu ne abasa wa tawalee, waaye man ta jàll, mu nekk fa ne wa tawalee wa tawalee wa tawalee wa tawalee rek yàgg lool. Maa moom ye ne ko aka sob isaa jaa nekk fi, xul walaawu nekk fi, nga bàyyi ko fa dem ci abasa wa tawalee, kenn du la gàgganti. Ma ne ko waaw dëgg la de, sob na de, ku mokkul abasa wa tawalee loo jiite nit ñi. Kon nag jël lu ñu ne la daal lu gudd la, na fekk nga mokkal ko de, waaye boo ko mokkalut bàyyi fa dem jàng li nga mokkal, ndax li nga mokkal boo ko jàngee Yàlla mën na la caa jéggal. Am na benn sariyatu muy ñàngal ab xare, yonentu bi xebal ay saxaaba ne dem leen ca xare ba, xam kum leen desineel ne na nekk seen ilimaan feeg ba ngeen di ñëwee. Kooka diirëb lam nekk ca xare ba fatiha rek ak xul walaawu la daan jiite. Bu fatiha jeexee rakkaxa bu njëkk mu ne xul walaawu ahad, rakkaxa bu ñaareel xul walaawu ahad, gexe timis ak julli yépp. Gaa yi ñëpp si mënuñ koo muñ, ne ko ah yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, imaam ji ñu boole woon ak doy na waar de, moom daal diirëb lañ nekk ci xare ba lépp mosta passé fatiha xul walaawu ahad. Yonentu bi xoo ko ne ko yow tamit saar yi niñ bëree, ni alquran bëree, lu tax nga xem ci nag xul walaawu ahad rek? Mu ne ko yow Yàlla daal saar wi ni mu wéetalee Yàlla, lu Yàlla moom lépp mu jox ko ko, lu moomu lépp mu dàqal ko ko, ba bu doon Yàlla am dentité moom mooy dentitéem, sopp googu daal moom laa sopp saar wi. Yonentu bi ne ko sopp gi nga sopp saar wi tàbbal na la aljana. Kon xoola kooko xul walaaw rek la doon jàng. Kon nag su may wax lu gudd li daal ca ka ko man, ku ko mënut na xem ca la man. Moo tax mu ne wa tadwilul qiraati, guddal jàng fi subhi ci suba. Boo bëggee ñi boo gisee mu gudd, bëgg mu gudd, suba dafa baxee koo ci nelaw, ñaareel bi dafa gàtt, kon fokk jàng ya gudd ndax julli ga xaw a yàgg. Su ko defee tamit fokk maanaam nga jàng lu gudd ndax gémmentu dàqu ci yow. Wa zuhru tusubaar taliha méng na bi maanaa méng na suba ci gudd ñaay, waaye nag subaa koy gën a gudd tuuti. Su ko defee woon boobaa da ngay di la ci xujuraat ba ci abasa wa tawala, mais ngay jël saar ya ca gën a gàtt buy tusubaar. Su ko defee foofu tamit bëgg nañ maanaam mu gën a gàtt foofu tuuti. Boo ko defee boo gisee tusubaar di gudd, dafa nekk waxtu noppalu, xaylu la muy sest. Xam ne nit ki bu xañee ñaareel dafay xaw a gëmmentu. Moo tax ñu ne ko nag kon jàngal jàng yu gudd ci sa jullit tusubaar gi ndax nga dàq gëmmentu. Ndax ñu bari rek bu ñuy regg rek dootuñ mën a regleeti, fokk ña ngay jéem a nelaw yi. Su ko defee nag moo waral ñu bëgg tusubaar gudd moom tamit ngir dàq nelaw. Ba ca tegu wa taqsiruha mooy gàttal jàng ya fil asri ci tàkkusaan. Tàkkusaan boo gisee ñu ne ñu jàng ya gàtt, day fekk heure soxla la, ñëpp dañuy xat, ña liggéeyoon ña ngay commencé wàcc, bañ a balaa embouteillage bàyyi am ñi mën a ñibbi, xat-xat ya, ña sàmmi woon ñi ngiy jof si, ña nekkoon ca àll ba ña ngay lonki machine ya. Su ko defee nag xat-xat googu tàkkusaan di la fekk, toujours tàkkusaan ci xat-xat lay fekk nit, moo waral ñu ne la kon may nañ la nga gàttal jàng ya, jërul muy gudd. Wal maghribi timis Moom tamit dañoo bëgg mu gàtt. Moo tax mu ne wa taqsiruha, gàttal ko, fil asri ci tàkkusaan, wal maghribi ak timis. Timis moom boo gisee ñi bëgg mu gàtt, timis dafa gàtt muxtaar. Foo xam ne fa nga ko kàbbaaralee, jàng ko fa, sëlmalee ko fa, fa la yem. Kooku moom bu guddee dafay génn muxtaar ma. Moo waral moom ñu bëgg jàng ya gàtt. Wata wasatuha, bëgg nañ digg doomu, fil isha yi ci gexe. Gexe moom bëgguñ mu gudd ba xëpp, waaye bëgguñ tamit maanaam mu gàtt ba xëpp. Ndax tamit waxtu gexe bu guddee ba xëpp mën na laa yóbbu ci maanaam yéex a tëdd. Yéex a tëdd gi mën na laa yóbbu ci biddanti. Biddanti mën na laa yóbbu ci yéex a julli suba. Boo fi nekkee tey bëgg fee julli gexe goo xam ne balaa nga kaa sëlmal minuit bëgg a jot, te naafila goo door a bëgg a dem tëri, su boobaa da ngay kii. Moo tax ñu ne la gexe moom na xaw a diggu doomu tuuti, ndax nga gaaw a teel a dem nelawi, teel a xeewu, teel a mën a julli tamit suba. Wa takkoon tey nekk suuratu saar ula gu njëkk ga qabla thaniyati njëkk gu ñaareel ga la wa at wala te gën a gudd min ha ci moom. Toujours saar wi nga njëkkee ci rakkaa bu njëkk mooy gën a gudd, mooy gën a timit kawe ci kaamil bi. Bi maanaam su fekkee ne saar wee da ngaa jàngoon fatiha ak qul walaahu ahad, dañoo bëgg bu ñaareel bi bu ñëwee jàngal fatiha ak lex ak maanaam qul a'udhu bi rabbil falaqi wala qul a'udhu bi rabbin nas, xam ne moo gën a féetee suuf. Waaye fee nga jàng fatiha qul walaahu ahad ca rakkaa bu njëkk, bu ñaareel ba nga dem jàng fatiha ak tabat, dafa gën a kawe, ndax kaamil bi dafa ñëw ngir wàcc. Kon yow da ngaa yéegaat gannaaw bi nga wàccee. Kon dañoo bëgg daal ngay wàcc, lu ñëw rek gën a suufee, waaye bu mu nekk lu gën a kawe. Moo tax mu ne wa takkoon tey nekk suratu saar ula gu njëkk ga qabla thaniyati, na ko gën a na nekk na ko njëkk gu ñaareel gi ci kaamil bi, wa at wala te gën a gudd min haa ci moom, bu njëkk ga moo ko war a gën a gudd. Bokk na ca ngëneele wal hay atu melo maalumatu wuñ xam fi rukkooy ca rukkoo ba wa sujjóot ak sujjóot ba. Bu ko defee nag ku nekk ci rukkoo dafa war a xam melo wuñ xam ne ràpp jëbi ci suuf ak bakkan ba, jël ñaari loxo yi ne ko ràpp bañ caa bank dara, jël bët woom ya, jël ca tànk ya. Toogaay booba melo woowu nga def ko ci rukkoo, ca sujjóot ba nga def tamit melo wuñ xam ca rukkoo ba, maanaam sëgg ba sa gannaaw gi tolloo, nga jël sa ñaari ténq yi ne ko ràpp, maanaam sa bët woom yi, jël baaraam ya joxoñ ko mu jëm suuf, nga bañ caa bank dara, bañ caa yëngal dara, bañ tamit muy wetu jëm benn côté, waaye na tolloog yel bi, maanaam wàcc ci suuf noonu. Melo woowu maanaam mooy melo wuñ xam ci rukkoo, wala mooy wuñ xam ci sujjóot. Wal juloo su toog, toogaay buñ xam tamit dañ koo bëgg. Bëgguñ nga def toogaay yu gudd yooyu, moom la yonent bi daan firi sallallahu alayhi wasallam jonkanaayu xaj, te mooy nga jël sa njëkkeekaay yi teg ko ci sa kaw tisten yi, toogaay ba gudd ndax da ngay xaw a yëngatu. Waaye dañoo bëgg nga jël sa njëkkeekaay yi ne ko ràpp ci suuf, su ko defee leem baaraam ba tànk bële, jël beneen tànk ba yëkkati ko, jël baaraamam nday bi samp ko, jël maanaam nag loxob càmmooy bi, jël baaraam ya teg ko ci kaw luppab càmmooy bi, bañ caa bank dara, bañ caa yëngal dara, door a jël nag loxob ndeyjoor bi bank ñetti baaraam ya, tàllal ñaar ya, mooy bu sànneekaay ba ak bu nday ba, jël ko teg ko ci sa kaw luppab ndeyjoor bi. Su ko defee loolu mooy toogaay bu ñu xam tamit ci julli. Wal xunóotu, xunóot bëgg nañ ko siran ci yeelu. Xunóot nag moom yeelu lañ koy def. Kañ lañ koy def? Xabla rukkoo yi, njëkk rukkoo ba, wa ba'da suurate gannaaw saar wa, fii thaniyati subhi ci ñaari rakkaxab suba, way jos na dagan ba'da rukkoo yi mu nekk gannaaw rukkoo ba. Maanaam daal xunóot dañoo bëgg nga def ko gannaaw bi nga jàngee fatiha ku saar ci rakkaxab ñaareel bu suba ba. Su ko defee yaa ngi koy def njëkk ngay rukkoo. Soo ko fàttee ba rukkoo ba ne sami Allahu liman hamida, mën nga koo jàng foofu ba pare door a dem sujjóoti. Rukkoo comme nag xunóot ni ngeen ko xamee, allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minuka, fekk ba muy jeexee. Soo ko bàyyi woon tay ko wala nga bàyyi ko fekk da nga koo fàtte, dara waru ca, kenn du ko sujjóotal ndax moom dañ koo sopp rek. Lu ma wax ne luñ sopp la jëru sujjóotal. Su ko defee kon foofu lañ koy defee xunóota ngoog. Do moom nag dafa bëgg mu ne nga def ko ci suba, donte le xam na xadis yu wax ne yonentu daana xunóot ci witar, am na sax yu ñëw ne daana xunóot ci tusubaar soo xamaan ne musiba am na wala fitna ak yooyu. Wa du'a woog ñaan baada tashahhudi gannaaw taaya ba saani gu ñaareel ga. Taayam ñaareel ba mooy gën a gudd, moo waral gannaaw bi taxiyaatu jeexee bëgg nañ nga ñaan fa. Gannaaw bi nga julli ci yonentu bi nga ñaan rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan, ak ñaan goo man baax na, soo tamit baax na fa. Wa yakkoon day nekk tashahudu taaya saani bu ñaareel ba at wala di gën a gudd minal awali ci bu njëkk ba. Toujours taayam ñaareel bi mooy gën a gudd bu njëkk ba. Ko defee moo waral ñiy wax ne taaya bu njëkk dañoo bëgg borom xem ci wa ala ibadillahi salihin. Taayam ñaareel bu ñëwee tahiyaatu jeex, nga julli ci yonent bi mu jeex, nga def maanaam rabbana atina ak ñaan goo man, door a wax asalaamu aleykum. Ba ca tegu wata yaamunu ndayjooru bi salaami ca sëlmal ba. Booy sëlmal rek ngay sànniwaale sa xar-xaram bi ci ndayjoor nii, wax asalaamu aleykum, sànniwaale paasu xar-xaram bi ci sa ndayjoor. Ndayjooru kooku ngay ndayjooru sëlmal ba, kooku tamit maanaam ca ngëneel ya la. Wa tahriku sababati, yëngal baaraam ab sànneekaay ba fi tasahudi ca taaya ba. Maanaam baaraam ab sànneekaay ba dañoo bëgg nga samp ko, bañ koo leem, bañ koo wàccee.
Nga def ko nii carrément mu mel ni paaka boo joxoñ. Su ko defee nag di ko yëngal, ndax yëngal gi dana tax nga fàttaliku ne yaa ngi ci biir julli gi. Su ko defee tamit yëngal gi nga ko yëngal, ñu ne maanaam mbolde la, saa yoo yëngalee rek mi ngi rey seytaane. Xam naa seytaane yee bëri, waaye li yëngal ci baaraam sànneekaay yépp bu doon bu wax dëgg Yàlla buy rey seytaane waroon naa jeex, waaye dañoo bëri xam naa. Su ko defee nag mu ngoog boo même nag boo bokkee ci ñi nga xam ne yëngaluñ, dañ ne ko tekk, ñu ne loolu yaa ngi junji kenn ak Yàlla ki ba tey tamit. Kon baax na, yëngal baax na, ne ko tekk bañ koo yëngal tamit baax na, waaye yëngal nag mooy tax nga gën a xam ne yaa ngi ci julli ba nga xam ne doo ko fàtte. Mu ngoog fi tasawudi ca taaya ba yiñ siib ci julli nag lay wax. Wa yukrahu sibeef na iltifaatu gestoo. Ku xas jàkkaarloog Yàlla looy gestoo ati? Gestoo nag ñaar la. Su fekkee da ngaa gestoo sa loos wi rek a gestoo, waaye sa tànk yi déplacé wut, su boobaa moom yàqut julli ga, waaye sib dañ ko. Waaye da fekkee ne gestoo goo xam ne da ngaa déplacé wu ba wëlbati ko xibla, kooku moom julli ga yàqu na. Fi salaati ki julli. Wa taxmidul ayni ni gëmal ñaari bët, sib nañ ko, ndax loolu day mel ni yaa ngi gis dara te day wel tamit dootoo mën a teewlu julli ga. Xoolal kay bu baax, mais nag bu amee lu la traversé lu xaraam, ku xam ne ku bon sol loo xam ne baaxut jaar ci sa kanam noonu, ah nga yaakaar na da nga ko mën a xool, kon nag gëmmal fekk ba muy jàllee. Kon daal bu darooriyatu amee mën ngaa gëmu, mais bu darooriyatu amut del xool. Te sax boo xoolee fa nga war a xool, mën naa xam lu xaraam bu la traversé doo ko gis, ndax li ñuy bëgg nit ki buy julli nay xool fa muy sujjóot, di gendeeku ne su ma deexee suuf si may xool ci lañ may xotti, maanaam sot dugal ma ci biir. Su boobaa dana am leneen looy xalaat lu dul loola. Su ko defee nag mu ngoog wa taxmidul ayni ni gëmal ñaari bët ya. Wal basmalatu wax bismillah, wa taawusu ak muslu fil faridati julleeg farata. Ba tey moom ci mazhabu Malik dafa bokk ci yuñ sib. Malik dafa bëggoon daal ci mazhab bi, waaye du Malik ak boppam. Malik moom dafa wax ne maanaam bismillahi rahmaani rahim dagan na nga wax ko ci julli, dagan na la wax. Waaye mazhab bi nag ñoom ñoo wax ne ñi bind ñu mel ni Ibnu Qaasum ñoo ne sib nañ nga wax bismillahi rahmaani rahim, sib nañ nga wax a'udhu billahi minash shaytaani rajim. Ñoom ñëpp nag seen werante fenn rek la, mooy dañuy werante ne bismillahi rahmaani rahim moom ci fatiha la bokkam wala bokkut ci. Ñi ne bokkut ca, ñe ne bokkut ca. Dañoo wax ne bu ca bokkoon du baa muhaat rahmaani rahim, ndax yaa ngi jàng rek commencé ne bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin, demagoo fenn waxaat rahmaani rahim. Ñu ne kon lam ca bokkut moo tax nga gaaw koo baamu. Seexu Tijaan ne déedéet, ca la bokk de. Bismillahi rahmaani rahim ji nekk ca bismillahi rahmaani rahim bokkut rahmaani rahim ji ci biir saar wi de. Bismillahi rahmaani rahim jële maanaam melo la wu sax dàkk ca jëmme Yàlla ja. Rahmaani rahim ji nag ci biir saar wi maanaam melo la, waaye da koo xable. Ci la doom di yërëmee waajur, waajur ci la yërëmee doomam, ci nga yërëmee ku néew doole, ci ngay def lu nekk. Moo waral yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ne Yàlla xam na 100 yërmande, waaye 99 yépp denc na ko ba yowmal qiyaam. Benn ba rek la Yàlla wàccee ci kaw suuf, jaam yi di ci yërëmante. Mu ne kon yee da koo xable, waaye nag yee moom dafa sax dàkk ca jëmmam ja. Kon yee zaatiyataani la, kenn ak maanawiyataani la. Kon nag mu ne ci la bokk. Moo waral mu ne képp kuy julli maa ngi lay conseillé ngay wax bismillahi rahmaani rahim, ndax Cheikh nee na soo ko waxee sa julli gi wér na ci borom xam-xam yépp, xamul kenn ku ne ci julli gi yàqu na. Waaye nag su fekkee da ngaa julli te waxuloo bismillahi rahmaani rahim, am na ñu wax ne bismillahi rahmaani rahim wax ko dafa war. Su ko defee nag kon comme dafa war lañu wax nag, boo ko waxul sa julli gi dafa yàqu. Kon te rawatina ñuy jàpp ne bismillahi rahmaani rahim benn aaya la ci fatiha, am na ñu koy limee noona. Kon nag daal soo bëggee sa julli gi dal ci borom xam-xam yépp, Balaa ñu war nee na kon del wax bismillahi rahmaani rahim. Mu ne ku wax bismillahi rahmaani rahim daal sa julli wér na ci borom xam-xam yépp. Ku ko baxi nag wér na ca ñenn ña, waaye wérut ca ñenn ña. Baay Alaaji Omar nee na kon julli gu wér ci borom xam-xam yépp moo gën gu wér ci ñi te wérut ci ñële. Su ko defee wa taawusu muslu fil farida ci farata. Farata moom bu ki jëru a'uuzu billahi minash shaytaani rajim, mën ngaa jàng rek kàbbaar rek jàng bismillahi rahmaani rahim, jërul muslooti Yàlla. Waye jiw saan danañu dagan ñoom ñaar nag fi nafli ci naafile. Naafile moom boo ko doon julli dagan na nga wax a'uuzu billahi minash shaytaani rajim, dagan na nga wax bismillahi rahmaani rahim. Su ko defee yiñ si bokk na ca wal wuquufu taxaw ala rijlin ci tànk waaxidatin bay benn faw. Mu ne ah ila an yàttuloo ndare ba yàgg xiyaamoo taxawaay ba taxawee benn tànk rek jël benn ba, kooku nag sib nañ ko. Waaye su fekkee tey naafila la woon wala ngay jàng saar yu gudd, su ba wenn tànk ba toqi, may nañ la nga taxawee benn tànk, ndax daruuriyatu ba moo tax. Ba tey bokk na ci wiñ sib waqtiraanu rijlayni lënkale ñaari tànk, jël benn tànk ba galgal ko ca morom ma, sib nañ ko. Waaye bu taxawaay ba yàggee ba sabab loola sibatuñ ko. Yiñ sib bokk na ca wa ja'lu dirhamin def dërëm aw xayrihi mbaa lu dul dërëm, maanaam nga def ko fii famihi ca gémmañ ga, jël wecca dugal ko sa gémmañ wala tàngal wala maanaam li nga doon lekk kii gut ma ngi ca gémmañ ga taq ca, Kooku tamit maanaam bëgguñu ko. Yooyu dañ koo sib ndax dafa lay jax-jaxal. Ba tey bokk na ca wa kullu ma wa kasaalika naka noonu kullu ma lépp loo xam ne yu sawisoo dana jax-jaxal ko fii jaybihi ci poosam aw kummihi mbaa ci loxol mbubbam. Bu njëkk ba mag ña seen loxol mbubb yi ci lañ daan def poos ya. Yow nag kon lépp loo def ci sa loxol mbubb li wala sa poos yi muy jax-jaxal sib nañ ko. Lu mel ni weccat, soo yëngatoo maanaam weccat wi ne kalang, wala nga def ci sa alise muy sone ngay julli, su ko defee doo xamante ci fi nga nekk, yooyu yëpp sib nañ ko. De moom koy dénkaanil alise ba mbaa nga fay ko, waaye teg ko sa pegg mbaa nga dugal ko sa poos muy rek sone rek xamatoo foo nekk, kooku tamit sib nañ ko. Moo tax mu ne wa kullu ma lépp loo xam ne rek yu sawisu dana jax-jaxal ko fii jay bii ci poosam aw kummi mbaa loxol mbubam aw ala zahrihi mbaa sa gannaawam nga. Lu mel ni yaa ngi julli xale di yéeg ci yow ak a wàcc, di yéeg ak a wàcc ba ñàkk laa teewloo, su boobaa maanaam kooku tamit sib nañ ko. Waaye su fekkee nag nekk nga koo xam ne bu xale bi yéegee ak wàcc tamit du tere yaa nga ca julli ga, mënu caa yàq dara, kooku dara nekkul ca. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam daana julli, Umaamatu daan yéeg ci kawam, buy dem ne ma ngay taxaw yëkkati xaale ko, buy dem ba ne ma ngay rukkoo wàccee xaale ko, te loolu moom yàqutoon dara ci julleem nga, yàqu tamit teewlu ga. Waaye nag soo melul ni moom, su boobaa nag moom del wax na xale yi toog fale nga dootu julli. Bokk na ci yiñ sib wata fakkaru xelaat fi umuri dunya ci mbiram àdduna, kooku tamit sib nañ ko. Wa kullu ma ak lépp loo xam ne rek yasxulu dana soxlaal ko xanil xusuu'i walis ragal Yàlla fi salaati ci julli. Maanaam képp kuy julli jël sa xel sànni ko ci àdduna, su boobaa li nga def moom sib nañ ko. Xam naa nag jafe na julli ba sëlmal te xelaatoo dara ci mbiram àdduna, kooku moom jafe na moom. Waaye nag di ko xelaat ba xamatoo rakkaa yi nga ne, di ko xelaat ba xamatoo foo toll, kooku moom nag baaxut, lu bon la. Waaye nag ñi sa xel léeg-léeg sàcc rek dem fenn jafe na. Jafe gim jafe sax tax na boroom xam-xam yi ne ci jamonooy ab saxaaba yi tegaloon nañ leen ci gétt ak gëléem, gëléem yu bari, ñu ne leen ku mën a julli ci yéen ba julleem jeex te xelaatu dara, moom maanaam gétt ak gëléem gi. Am ci ñoo xam ne bi ñu xamee ñaar rakkaa lañ xalaat, am ñoo xam ne benn rakkaa, am ñoo xam ne ñetteel ba. Abubakar ma ca gën a nekk jàmbaar daal ba mu xamee ñeenti rakkaa bay taaya ci la xalaat. Ñoom nag duñ fen, lu ñu wax rek dëgg la. Bañ pare ñu ne ko loo xalaat, mu ne dama xalaat ne gétt ak gëléem gi su ma ko jëlee fu ma leen xeew. Moom loolu la xalaat. Bu doon ñun nag jamono ji da ngay xalaat ba pare ñi wax nga ne xalaatuma dara, waaye ñoom lu ñu wax rek dëgg la ci ñoom. Waaye benn waaye fële moom dafa doon julli, Yàlla dogal daal ba muy pala pala bi julli ga yàkkamti sëlmal rek daal di woow morom ma ne ko hee yow sama weccet yu ma la delloon dafa xëpp, des na maanaam yaa ma war a jox 2000. Xam nga kooku ci biir julli gi laa ko xalaatee, kooku xam nga doy na waar. Su ko defee kon nag xalaat ci daal bëgguñ mu bëri ba xëpp balay di andil yeneen problème. Moo tax mu ne ku ko def sax sa yool day wàññeeku. Booy xalaat ci julli daal buñ la waroon a fay 100 mën nañ laa fay 80 wala ñu fay la 90, waaye moom dootoo amati 100%. Moo tax mu ne wata fakkuru xalaat fii umuru dunya ci mbiram àdduna, wa kullu ma ak lépp loo xam ne yashghulu dana soxlaal ko anil xusuu'i walis ragal Yàlla rek ak toroxlu fi salaati si julli. Loolu tamit nekk na loo xam ne doy waar. Jullee ngoog ak li nga xam ne ëmb na ko ci ay doom.